Xaat rek. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di santaat sunu borom bu baax a baax, subhaanahu wa taala, di julli ci ngën gi yonent sallallahu alayhi wa sallam, nabiyul Mustafa. Di santaat bu baax Cheikhul Xadim, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Di fas yéene itam bu baax di feddliwaat pas-pas yi ngir santale ko sunu borom ci bés bii nga xam ni mal nañ ko. Di tofal ci nuyoo bi ziar, ziar bi di ci jiital fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ni moo feddaliwaat woote bi ni ko magam yu baaxee daan wootee, Cheikh Seydil Muxtaar, Cheikh Mouhamad Lamine Baara, waaye ni ko waajuram ya daan woote itam, Cheikh Salih, Cheikh Abdoul Khadir, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Mohamad Fadal, gannaaw bi mu koy indee Touba, te ñoom ñëpp ñu daan ànd ak Cheikh Mouhamadul Moustapha di ko dundalee ca njaareem ak fu taalibe moo sa nekk. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk ko te musal ko, mu yàgg woote lii, yàgg sunu kanam, mu mottali naalu ñii ma leen tudd léegi, mottali ay naalu boppam. Di ko ñaanal njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp, rawatina jëwriñam Cheikh Seydil Mokhtar moom sëñ Touba Cheikh Abdoul Ahad mii ñu jàkkaarloo këram gu tedd gi, nga xam ne ku nekk fekk nga fi aajo gu nekk itam faj na ko fi. Fii la daan tollu di wax ak àddina bi yëpp. Bu ñu mësaan ne sëñ Touba Cheikh Abdoul Ahad mooy wax, ku mu fekkoon ngay dox da ngay taxaw, ku mu fekkoon nga taxaw da ngay toog, ngir waxam lépp njëriñ rek moo ci daan génn. Daan def tafsirul xuraan bil xuraan. Xam naa ni sunu jataay tey jii loolu dana ci saf-sap alxuraanul karim, ndax bëgg-bëgg sëriñ bi lépp moom la woon. Waaye ñu nuyu Cheikh Mohamad Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir, sëriñ bi teg liggéey bi ci loxoom. Liggéey gënul màgg wooteeg sëñ Tuubaa bii nga xam ne dañu woon koo xam ni sama mbég sa mbég la nag ma ci sant la Yàlla saa su dellu see. Am at moo xam ne dafa ni bi ñu nemmee ko frais yi ba ne que ñi ngi doxalee nii, ñi ngi def lii ci bés bi, mu ni bu ñu xamoon de li leen ci sunu borom defal saa su yegseetee lu ñu am yemale ko ci. Kon bés bu toll noonu kun ka teg sa loxo nga wane ci njàmbaar, wane ci passeef, wane ci xarañte, ba fi nga ko fekkoon àddina bi yëpp maase xam ni Cheikh Mohamad Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir yóbbu na màggal gi ci niveau boo xam ni kenn xalaatul woon ni dana fa yegg nii. Kon ñi ngi ñaan sunu borom yokkute musal ko ak ñi koy jàppale ci liggéey bi yëpp. Majlis Sora bi nga xam ni njabootu sëñ Tuubaa geeg taalibe yi ñëpp ngi ci biir, waaye comité directeur bi nga xam ni sëñ Ousmane Mbacke mu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko jiite, moom it am taxawaay bu ràññeeku ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi. Ñoom ñëpp ñi ngi ñaan sunu borom yokk leen, musal leen, defal leen tawféex ba li Cheikh Mohamad Bachir di yéene saa su nekk ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom di ci def lu kawe njort. Nuyu sunu sëriñ, sëriñ Cheikh ibnu Cheikh Abdoul Khadir ak njaboot Cheikh Abdoul Khadir gi yëpp, nuyu njabootu sëriñ Touba gépp, kër gu nekk rek taxaw nañu sa bunt, nuyu la, ziar la, ndokkeel la ci xew-xew bii. Waaye ndokkeel diine ji yëpp, rawatina tarixa suufi yi nga xam ni nangul nañu sëriñ bi, nangu nañu itam bés bi seen bés la, ba nin ciy ñëwee at mu nekk day yokku, muy tiijaan di xaadir di laayeen ak ñi nga xam ni sax tënkuwunu ci tarixa, ñëpp nangul nañu sëriñ Touba wooteem bi ba at mu nekk dañuy ñëw ànd ak njabootu sëriñ Touba gi di dundal bés bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Maam mbég amaan mbégte tey amaat jataay. Léegi la ma sëriñ Maawo Cissé, Alaaji Maawo Cissé di wax naan ma jataay bii de yaa ngi ko jëkk am fii 11 at ci gannaaw, 2011, ni ma maa ngi fàttaliku boole woon nga sëñ Alaaji Njaay Cheikh Ndindi Xaadimul Xuraan, boole kaag itam Sëñ Abdoulaye Seck xasaayit, waaw, moom it mën nañ ni xaadimul xasida Cheikhul Xadim, ndax taxawaay bi nga xam ni am na ko ci. Kon ñooñu lañu Yàlla baaxewaat tey jii, ñu am yéene waxtaane lenn rek ci diggante sëriñ bi ak li nga xam ni bëggul woon lu dul moom. Bu mësaan ni téere bi, yóot leen ma téere bi, kaamilu alxuraan lay wax. Waaye bu mësaan ni yóot leen ma sama téere bi, nooru daaray ni lay wax, leeru ñaari kër yi. Kon sëriñ bi alxuraan moo mës a nekk léppam. Incha Allah dana am lu ci feeñ ci biir waxtaan wi, ndax xam na ni lépp du ci xaj. Buñ fi toogoon tey ba suba di wax jagle yi sëriñ bi am ci alxuraanul karim, du tax mu jeex. Kon damay jox rek suñu gan yi ñu nuyoo, bu ko defee ñu sóobu ci xas waxtaan wi, ànd kaag itam di leen bégal ci xasida Cheikhul Xadim yi. Sëñ Alaaji, ñu jox la nga nuyoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa
Cheikh Abdoul Qadir, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara, di nuyu sunu xarit, sunu soppe di Cheikh Abdoulahi Seck, di nuyu it mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel ci télévision bi nga xam ne moom mooy TFM ak fu ñu mën di nekk ci àdduna bi, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di nuyu ak di ziar personnel bi nga xam ne ñooy liggéey ci télé bi, la ko dale ci jëwriñu télé bi ba ñim seqal liggéey bi ñëpp ak xeetu liggéey bu ci nit mën di liggéey. Sëriñ Abdou Khadir, ñu sant suñu borom tabaaraka wa taala bu baax a baax, moom mi ñu mayoon xéewalu fekke daaw, fekke waat ren.
Amiin.
Ci diggante daaw ak ren ay bakkan yu bari rot fi, yoo xam ne du seenu yaafuus, du seenu néew doole, du seen askan wu suufee, du seen ñàkk xam-xam, du seen ñàkk alal. Borom bi tabaaraka wa taala la soob mu boole leen ci ñiy dem. Ñun ñi fi desandi it, du kàttan, du pexe, du doole, du alal, du ab juddu moo ñu fi bàyyi. Waaye borom bi tabaaraka wa taala la soob ci mbaaxam mu bàyyi ñu fi. Yàlla nañu fi yàgg bàyyi lool ci jéggal mboolem way dem yi.
Amiin.
Jéggalal ñu ñëpp.
Amiin.
Ni nga ko waxee sànq, ñu am mbégte lool di séq ak yow jataay.
Alhamdulilah.
Yàlla dogal ni ngay yittewoo jataay bi daf ñuy soññ, mais yittewoo jataay yi daf ñuy soññ. Saa boo ma téléphone di wax jataay bi ni nga koy waxee, day am lu muy def ci ñun lool, ba tax duñ ci yëgu guddi, duñ ci yëg aw naaj, duñ ci yëg lenn.
Alhamdulilah.
Ngir dañuy yëg ne dañuy ubbil bunt bi yiw,
Alhamdulilah.
Jumtukaayu jaamu borom bi tabaaraka wa taala. Sëñ Abdou Xaadir damay faral di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan kar nit ñi di leen propagande pour ñu déglu ko.
Wallaay ndeysaan.
Saxaaba yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon ba mu ne leen ballighu anni walaw aaya, dañ daan kar nit ñi di leen propagande ngir ñu déglu leen. Leen kar ci marché, fépp fu am public. Kon ku la jox jumtukaay boo xam ne boo waxee mbooloo mu baree baree bari déggandoo la, kooku yéene la aw yiw. Kooku yéene la aw yiw. Kon yiw wuñ ci am, liñ fi def yàlla na Yàlla rek tax, yàlla nañ ci am ngërëmal borom bi tabaaraka wa taala bi barakat Cheikh Al Xadim radiyallahu anhu.
Amiin, amiin.
Waaye liñ fi am ci aw yiw, yàlla nañ ko bokk.
Amiin.
Di ziar nag ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Cheikh Al Xadim, di seen jëwrin, di seenu taalibe, di seen jëwrin, di seenu taalibe. Pas-pas boobu mu nekk ci moom, moom njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ay sëriñ la leen jàppe. Fekk naa woon jotaay boo xam ne dana wax ne ak a neexoon yoon wi mën a demee neneen ba nii ñu ko tëralee rek, nga xam ne ku mag yaay jiitu, ba ma mën a nekk dongam ñëpp. Loolu lay baax ba nga xam ne du ma ne du ma jiitu kenn, ñëpp seenu dong laay doon.
Ndeysaan.
Loolu pësteef bu rëy moo ko waral.
Bu kawe sax.
Koo xam-xam ne yéene ji kawe na, yëg-yëg bi rëy na, pësteef bi jéggi na dayoo. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool.
Amiin.
Yàlla na borom tabaaraka wa taala wane kiimaan ci moom. Xam naa dina nuyu nag ci turu Rawdu Rayaahiin bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bari moom Cheikh Ahmadou Fadil moom moo ko jiite, ak membre Rawdu yëpp, rawatina nag Serigne Mbacke Abdourahmane bi nga xam ne moo jiite commission culturelle bi. Ñu am fas yéene nag ànd ak yéen jotaay bi, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu leer suñu dënn, fecc suñu làmmiñ, ba li ñuy wax mu mën a nekk luy jariñ.
Amiin.
Man dugg ci nopp, jaar ci tàbbi ci ay xol, ca man nekk luy jariñ jullit ñëpp.
Amiin.
Ñoo ngi jégg lu baax a baax.
Amiin.
Bu ñu guddalee, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Sëñ Abdoulahi, ñu santaat bu baax Gannaaw bi ñu feddilwaat sunu cant ci sëñ Alaaji, ndax moom sama digganteeg moom saa su ma ko soxlaa rek jekk na. Nii mu ko waxee it loolu la gëm. Moom lépp lu jëm ci alxuraanul karim, foo ko ci woowee, xoolul naaj na, xoolul guddi na, xoolul sedd na, moom jekk na. Saa su nekk bare na liggéey yu nu séq ci mbirum alxuraanul karim, dana jombul dana am lu ci feeñ ci jataay bi, waaye loolu la ko ñëpp di seeral. Kon moom it ñu sant ko bu baax, waaye sant la yow it tawféex gi nga xam ni Yàlla boole nañu ko yëpp, ñu yàgg ko ànd, di daan ko ànd ak njabootu Cheikhul Khadim, ñu amaat li am suñu diggante ba saa suñu la soxlaa yow it nga jàppandal nu ko nii nga xam ne noonu la ko sëñ Alaaj defee. Ñu jox la nga nuyoo. Xam naa dañuy ñaan ki ñu jàkkaar lool, bu fekkee mën na wàññi tuuti rajoom dana baax lool. Ki ñu jàkkaar lool, rajo boobu ñu di wax, ñu dimbale nu ci mu wàññeeku ndax ñu déggante li ñuy wax. Sëñ Ablaye, bisimilah. Waaye nag la Cheikh Sidi Mokhtar daan wax rek laay waxaat: saxaar daal bu jubee gaar day korne ba ñu xam ni saxaar gi taxaw na nag, ñu sogaa lijjanti li ci biir saxaar gi ak fa mu jëm.
Wasalli salaatan ala al-Mustafa.
Ndeysaan.
Wasallim salaaman alayhi ya doom. Wasalli salaatan ala al-Mustafa. Wasallim salaaman alayhi ya doom. Sakawtu umuri wa salbil azim li rabbil qadir al-ghafuur rahim. Fakul muskiyan li wahab lil muna bi jaahil nabi safihil karim. Wasalli alayhi bi xayri intihaa. Wasallim salaaman alayhi ya doom. Wa kulli waliyan huna wa xadan. Wa kulli nasiran fa inni hadim. Wa kulli waliyan huna wa xadan. Wa kulli nasiran fa inni hadim. Wa kun bi latifan wa hab li ridan. Wa kun li xafuran fa inni mulim. Wa kun li mu'inan ala matlabi. Wa kun muqdiran li fa inni sa'im. Wa hab li salaa wa hab li duxan. Wa nawwir janaani wa zidni hulum. Wa hab li najaatan wa zidni hudan. Wa aslih umuri wa zidni naim. Wa axrij uyubi wa zidni ulan. Wa abri saqami wa farrij humum. Wala tuxziyani xinni mahlukan. Wala tubdi anni bikawni la'im. Fa inni la'imun asirul hawa. Wa asin walakin ilahi alim. Wa xaafiyatan abuna wa xadan lana wa liman li hudan yastaqim. Wa xaafiyatan abuna wa xadan لنا ولمن لي هدى يستقيم. وسل صلاة على المصطفى وسلم سلاما عليه يدوم. وسل صلاة على المصطفى وسلم سلاما عليه يدوم. سبحان ربك رب العزة.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Seck.
رب العالمين.
Ci loolu mu ubbee, xam naa ni dencalaat nanu lu dàq loolu. Waaw, incha Allah, fas yéene ànd ak moom rek ba ca kanam, di ko ñaanal bu baax, sunu borom dolli wéral baat bi, yokkate musal ko bu baax. Dama koy wax saa su nekk, génération bi ñi la féete ndaw, ñooñu yaa leen xàllal yoon wi. Ba ci sëñ Xaadim Gueye mii fi jóge léegi nii, buñ leen di lim fii duñ fi jóge. Loolu nag faaw yiw gi ñoom fu nu jàngi rek, faaw sa wàll di la fekk. Waaw, la sëñ Abdoulaye borom kër gi waxoon, sëñ Abdoulaye Khadim Sarr fii benn ziyaaru daayiratul Mubaarak. Kon sëñ Alaaji, sëñ Tubaa daal dafa wax ni alalam mooy alxuraanul karim, mbégteem mooy alxuraanul karim, ba ci doktooram sax mooy alxuraanul karim. Diggante sëriñ bi ak alxuraanul karim, sëñ Alaaji.
Jërëjëf sëriñ Abdul Xaadir, jërëjëf sëriñ Abdoulahi Seck ci njàng mu teey mu sell mi. Ki may bëgg a tudd dana ko xam, day def daaj bi fu mu ko déggee rek sama xel dem ci moom tam nekkoon sama xarit. Sëriñ Mor Silla rahmatullahi alayhi. Sëriñ Mor Silla nekkoon ku ko mënoon, ndeysaan, ku ci jàmbaare woon lool, ndeysaan. Yàlla dogal mu jiitu ji, Yàlla na ko borom bi tabaaraka taala dolli njéggal, dolli ko yërmande ak mboolem ñoom fa fekk ak ña ko fekk ñëpp. Sëriñ Abdul Xaadir, tomb bi nga xam ne moom nga tànn ñu waxtaan ci muy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ak alquranul karim, des na def benn introduction ci ngir ñu xam solos coono bi sëñ bi sonn ci téere bi ak liggéey bi mu ci liggéey, li ko waral. Sëriñ Abdul Xaadir, alquran mooy téere bi nga xam ne képp ku nar a taxawu lislaam, nar a liggéey lislaam, faw nga teg ko sa kanam, ndax moo lay won yoon yi ngay jaar. Képp koo xam ne dangaa nar a jubbanti aw nit, defar leen comme ni nga xamee ne moo nekkoon mission Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, faw nga jàpp téere bi, faw nga dund téere bi, faw nga tasaare téere bi, faw nga fexe ba nit ñi dund téere bi jikko ko. Sëriñ Abdul Xaadir, képp koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga def sa royukaay, fas yéene toolam bi nekkoon doon ci bay ba wàcc ne bay leen mi ngoo ko ci nga fas yéene bay, faw nga xam ne sa gob bi gën a rëy bi nga xam ne ci ngay dagge ñaxi ndànjaama yi ak garab yi mooy téere borom bi tabaaraka wa taala di alxuraan karim. Téere boobu des na ko xamle bu gàtt, muy ne téere la boo xam ne ay téere jiitu woon na ko yu bari yu limu ne ko sëriñ bi waxe ca Tazawudu Zixaar, lu toll ni ki xakadun 124 ci ay junni. Loolu wala bokk loolu mooy limub yonent yi alayhi salaatu wasalaam. Maa juum, waaye ah kay faqakadun minal ulufi yaa rajul loolu loo xam ama jamil anbiya wa rasul faqakadun minal ulufi yaa rajul. Waaw, foofu yonent yi lañ lay wax ak anbiya yi.
Ndax yonent yi du ñëpp la ñu wàcce téere ci ñoom.
Téere ci ñoom. Waaye boo ñëwee ci téere bii di alxuraan, nga xam ne ay limi téere jiitu na ko yu bari, am yi ci gën a ràññee ko du ñeent. Ñett yi ko jiitu ko muy tawraat, injil ak zabur. Di Limu ay di ñetti téere yi ko jiitu, limu 313 ci ay téere jiitu ko. Téere boobu nag bi mu ñëwee dafa wotti mboolem téere ya, wa muhayminan alayhi la Yàlla wax. Maanaam dafay téere boo xam ne dafa wuutu téere yooyu yëpp. La taxoon téere yooyu yëpp jóg Mi ngi ci téere bi ba noppi, laneen nekk ci loo xam ne nekkul ci téere yooyu.
Dégguma baax.
Téere boobu di Alquranul Karim, Borom bi tabaraka wa taala wàcce ko ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wàcce gi di ñaari wàcc. Wàcce gu jëkk gi, Borom bi tabaraka wa taala wàcce ko mu jóge ci lawxul mahfuz ba ci asamaan si ñu tiim, ci barab bu ñuy wax Baytul Izza. Baytul Izza di fi Borom bi tabaraka wa taala wàcceendoo Alquran ci genn guddi. Mu jóge ci lawxul mahfuz ñëw ci Baytul Izza, ci asamaan si ñu tiim. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala wax ne: inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, Salaamun hiya xatta matla al fajr.
Salaam.
Téere boobu nag bi mu wàccee ci wàcc genn guddeem googu, dafa wàccaat wàcc goo xam ne tafsiran la ci ak tàqale, nga xam ne li soob Borom bi tabaraka wa taala ci jamono jëm ko soobee mu wàcc, moo xam aw saar la, moo xam ay aaya la, ak jamono jum mën a wàcce ak barab bu mën a wàcc. Ci tënk bu gàtt, ndax loolu tax ñoo jóg dëgg-dëgg. Lépp lu wàcc ci Makka ak la ko jege, ñu tudde ko suuratu makkiya, saar bu wàcc Makka ak lépp lu ko jege. Bépp saar bu wàcc Madina al munawwara wala lu ko jege, ñu ne suuratu madaniya, suuratu kaza madaniya, Madina la wàcc. Ba ni Alquran wàcce, aay ji ci njëkk a wàcc di iqra bismi rabbik, bismillahi rahmaani rahim, iqra bismi rabbik, mooy aay ji njëkk a wàcc, alladi xalaq. Saar wi ci mujj a wàcc wala aaya ji ci mujj a wàcc, dañuy wax ne saar wi ci mujj a wàcc bokku saar aaya ji mujj a wàcc. Saar wi ci mujj a wàcc dañuy wax ne mooy ida jaa nasrullahi wal fath wa raayta annaas yadxuluuna fi diinillahi afwaja. Xoola loolu la ci Borom bi tabaaraka wa taala teg. Xanaa booba ségéré la war a doon, manifesté la war a doon, li sa mission mat na. Nit ñi bu ñu def ay mbooloo di dugg ci lislaam, booba lu ñu war a def feetu wala wane dëgg-dëgg ne bëgg jot na. Mu ne ko fa sabbih bi hamdi rabbik wastaghfir wastaghfir innahu kaana tawwaba. Dañuy wax ne kon martaba boo mën a am lu mu rëy rëy rëy, istixfaar lu wees yow. Xoolal sallallahu alayhi wa sallam, bis bu mission bi mat, Yàlla di ko digal loolu. Ñu ne aaya ji ci mujj a wàcc.
Xanaa looloo tax mu daan wax naan bés bu nekk gën gaa néew danaa jéggalu sunu borom lu ma 100 yoon.
Waaw, nga xam ne bu ko deful ngir dara ca booba, Borom bi tabaaraka wa taala ne ko li yaxfir allahu laka ma taqaddama min dambik wa ma taaxar. Sa bàkkaar yu jëkk ak yu mujj jéggal nañ la ko. Waaye bu deful li gaa yu baax yi def, mooy du mel ni taxmis boobu Sëriñ Tuubaa def, di def istixfaar yu jeex. Buñ def bàkkaar yi, dañuy jëfe ndigalul Yàlla. Istaxfiru rabbakum tumma tuubu ilayhi, maanaam jéggalu gi leen Yàlla digal ci istixfaar ci Alxuraan, moo tax dañ koy jëfe ndigalul Yàlla. Du cee même buñ tooñul Yàlla, dañuy jéggalu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag kon saar woo mu mujj wàcc, aay ji ñu wax ne mu mujj wàcc mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Ñenn ñi ne wax ne wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah tumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun.
Loolu de xanaa Arafa la woon. Xanaa sorewul ak taxawaayu Arafa.
Waaw, foofu la wàcce. Kon loolu di téere bi. Wàcc tafsir googu nag, nga xam ne gee moom genn guddi la wàcc, wàcc gi ne moom 23 at la. Diirum 23 at la wàcc Yonent bi sallam ci diggante Makka ak Madina Munawwara. Sallallahu alayhi wasallam di ci jàngale, di ci yare, di ci wone waxtu nekk. May wax ne téere bi lu jiitu sallallahu alayhi wasallam alxuraan di wàcc ci moom muy ubbi daara, damay ko noonu laa ko faral di misaal seen daara, dama naan lu jiitu sallallahu alayhi wasallam di ubbi daara amul benn jafe-jafe. Al Amin lañ ko tudde woon, bëgg ko lool, teg ko ca kaw. Waaye ba mu annoncé daara ji la tàmbalee am jafe-jafe. Lépp lu ñuy defit ngir daara fay def nañ ko daaraam bi taal jàngo bi. Da Sëriñ Tuubaa daan wax ñaari xaaf bàyyi muy xëpp ak xub, xëpp ak xub. Waa Quraysh daje woon nañ ne ko bu la neexee, bu da ngaa bëgg a falu ñu fal la buur, bu da ngaa bëgg alal ñu dajaleel la, loo bëgg daal ci xeetu Foyteef yi yu neex yi ñu defal la ko ca nga faytaal jàng, mooy ca nga arrêté njàng. Mu wax leen wax ju réyam ja: bu ngeen jëloon jant bi teg ko ci sama loxol ndeyjoor, ñu wax ne jant bi moo représenté lépp lu jëm ci force énergie, lépp lu jëm ci wàllu arme ak lu ko jege. Jël weer bi teg ko sama loxo càmmooñ, mu représenté lépp lu jëm ci wàllu nguur ak bànneex ak alal. Ngir bëgg ma bàyyi lii ma nekk, duma ko bàyyi.
Wallaahi.
Dama ci nekk ba ñëpp jot ci wala ma faatu rek bokk. Ñu daal di ñëw nag ca xupp ja di dal ci kawam nag, lu nekk nag ñu def ko. Waaye kon loolu lépp téere bi moo ko yóbbee. Mission bépp téere bi la woon. Ci tënk bu gàtt, alxuraan wàcc moom diirum 23 at yooyu, ba mu aj ajam gu mujj googu, ajam googu nga moom la aj alxajatu wadaa. Mu xutba ci xutbaam bu siiw bu gudd ba. Xëy di wax, di waaraate, di xutba nit ñi, di leen xupp, di leen xamal seen diine, di leen xamal leen jariñ, di leen moytu leen lor, ba tisbaar mu wàcc. Ñu julli, mu yéegaat ba takkusaan mu wàcc, continué waat ba timis mu wàcc. Keroog day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu jar a wax na ko. Ci biir wax jooju nag doona def saa bu demee ba ci yàgg mu laaj benn laaj. Ginnaaw Yàlla nee na ko ne balligh ma unzila ilayk, lii wàcc ci yow daal, lii wàcc ci yow daal na jàll, bu ko téye de, wa ma alayka illa al balagh, yow dara warul lu may mu jàll. Kon na ci ñëpp jot. Doon na laaj nag ndax jotal naa, ndax liñ ma digaloon def naa ko.
Ndeysaan.
Dañuy saxaaba yi biir ay junni junni junni.
Wallaay.
Di gàdd di àddu genn kàddu. Jotal nga yonent Yàlla bi. Laa biire nga xeet yi. Matal nga li Yàlla yónni woon. Def nga la war. Mu teg ci lu am solo. Mooy ne ku ko fekke ci yéen na ko jotal ku ko fekkewul. Fal yuballighul xaadirul ghaib. Ku ko fekke ci yéen na ko jotal ku ko fekkewul. Waxaat ne balligu anni walaw aaya. Mis alxuraan dina jàll. Donte ab aaya nga ci am. Man koo leeral leeral ko. Benn borom xam bu mag day wax ne balligu taklif la. Yoon sam dañoo digal. Responsabilité ñu. Anni sharaf la, ndax kan lañu jot li jot leen li mu wax, kan lañu jot li? Borom bi tabaraka wa taala. Walaw aaya ruxsa la. Walaw aaya ruxsa la. Kon jot leen responsabilité la.
nga xam ni Kenn mënta, kenn amul pexe daal.
Déedéet.
Waaw, ndax donte benn aaya moom.
Ruxsa la.
Lu nit tële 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 waaw.
dafa ne Na ñëpp jot li alxuraan jëpp, kon ñu am problème. Waaye moo tax mu ne kon jot li gi Jot li gi responsabilité la.
donte benn aaya.
Ki nga jot li tedd nga la, sharaf la. Dama koy faral di wax ne jàngkat xasida yi di wax ne boo daje woon ak xalifa général des mourides, mu ne la kaa jot lil ma, boo jot li ba noppi da ngaan tey ma jot lil sëñ bi. Yow mi jàng xasida, Sëriñ Tuubaa nga jot lil directement. Ku jàng xasida, Sëriñ Tuubaa lay jot lil directement.
Wallaay, moom lay jottalil de, wallaay, ci lu wér.
Dara gënu ko rëy.
Wallaay, dara gënu ko.
Da koy wax mbokk yi lu baree bari. Kon jot lil yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a màgg lépp. Ndax Yàlla nga jot lil subhanahu wa taala. Moo tax sunu mag Sëriñ Mouhamadou Moustapha Diop Ndar ak docteur hafidahullah wa raa day faral di wax ne nit sañ naa ubbi daara, bind ca buntu daara ja ne fii daaray sóoratul asr la, maanaam saar wal asr. Ku fi ñëw daan la ko jàngal ba nga mokkal ko, mokkal ko rafet, nga dem, ñu ne la nag demal seet leneen, ñun fi loolu lañ man. Nee ndax yonent bi benn aaya la wax ci wal asr, ñetti aaya la. Ne kon nit sañ na loolu. Loolu day wane rek mbir mi mën naa jàpp. Cheikh Abdou Khadir waaye sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee nag, saxaaba yi ñoom def seen warteef taxaw ci téere bi bañ jot ci. Bu dul woon ñoom duñ ci jot. Yonent sallam bi mu fi jógee.
Ndax saxaaba yi dañu xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mission mag mat na. Mission am. Waaye yonent bi Mi ngi fi.
mi ngi fi. Moo tax Aboubacar
Te sunu devoir, seen devoir mooy nag léegi nag tasaare ko.
Xam nga borom bi tabaaraka wa taala bi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko ci diggante ak Ibrahim. Waxu ko wattabi Ibrahima xanifa, wattabi millata Ibrahima. Toppal yoonu Ibrahima. Waxu ko toppal Ibrahima de. Toppal yoon wi, yoon wi moo yoon wi du fi jug. Sëriñ Tuubaa fa mu nekkoon jaaroon fa, sëriñ bi moom fa mu nekkoon yaroon ca gaaya moo di murid loo def mu jëppoog aaya. Maa ngi ko doon sama wenn way. Maanaam moom yoon woowu du fi jóg.
Déedéet.
Mën ngaa noppee gis sëñ bi, waaye nag yoon wi mu xàll moom mi ngi fi. Moo tax yoon wi la Yàlla toppalu. Yoon wi la Yàlla toppalu. Moo tax muy lu am solo, di lu mat a bàyyi xel. Kon yoon woowu la ñuy topp. Yoon sax bi mu fi jógee bàyyi fi alxuraan ñi mu fi bàyyi woon, dañ ko doon dajale ci ay der yu ñu wulli, ay xeer, ay xolli tàndarma ak yu ni mel. Lañ ko daan dajale ci ni yoon sax.
Abubakar Sadiq moo njëkk dagale alxuraan ci kaw dagale koo xam ne Abu Seydina Omar radiyallahu anhum moo ko wax. Yonent bi fi jógee dafa bari ñoo xam ne dañoo gàntu luñ nangu loon yonent ñu gàntu Abubakar Sadiq. Abubakar doon xeex ak ñoom. Xeex yooyu nag am ci yoo xam ne nag ñu bari faat nañ ci alxuraan, ci ñi mokkal alxuraan. Ca boobu am na ci ñoo xam ne parti bi ñu mokkal mel na ñoom ñoo koy mokkal, maanaam bu ñu mokkal alxuraan ba mu jeex faatu, am na ñoo xam ne liñ mokkal ñoom loolu rek lañ mokkal, mokkaluñ la leen. Seydina Omar ne Abubakar Sadiq nañ dajal alxuraan. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko damaa tiit li dal waa Tawret ci seen Tawret dal leen dal ñu, mooy am parti yu réer yoo xam ne bu ñu reyee koo xam ne li mu mokkal alxuraan mel ni moom képp moo ko mokkal, loolu lay réer. Abubakar Sadiq wax ko ne ko nan la fi nan laa defee loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na fi ba jóge fi musu koo def, mu ne ko def, mu te koo bàyyi te koo bàyyi ba yàlla leeral ab dënnam mu fekk si ko dagale alquran. Moom Abubakar Sadiq radiyallahu anhu ba mu ko def dafa woo ko ñu wax Zayd ibn Thabit. Zayd ibn Thabit ci secrétaire yonent sallallahu alayhi wasallam la bokkoon, Waaye nekkoon ku yàlla defal xel mu yéeme mu jéggi dayo.
sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Ku jàng taarixam siram da nga xam ne ku yéeme la woon ci am xel, jéggi dayo sax. Moom moomu nag moom moo jiite woon commission bi. Ku ñu woo ne ko kaay dagale téere bi, pouvoir la, daraja la. Moo tax dañuy wax ne ku ñuy fal ministre ngay fecc, ñàkk yi responsabilité la. Ku ñuy fal ministre say mbokk di bég, ñàkk yi responsabilité la. Ndax boo yëgee responsabilité doo fecci, doo fecc. Ndax lan? Seydou ibn Sabit moom nee nañ dafa jooy ba fi mu sëggoon boo fi boo nalee bàq bi muy siit.
Ndeysaan.
Ngir lan? Ngir xam ne bu dagee alxuraan benn xaraf manqué ci, jullit ñi di ko jàng araf boobu manqué ci ba yomal xiyaam ñu gàdd ko fu mu jëm.
ci
Bu ci wenn araf dolli ko noonu, Loolu mooy yëg responsabilité.
ndax dootul nekk kaamil.
Sëriñ nga mbokk yi, responsabilité ni da ko yëg. Damay faral di wax ne ab ministre mos naa ko fa menn sama benn xarit ministre jamono yooye ay jamono ma seeti ko mu yàgg ci bureau bi lool, ñuy waxtaan ci yu bari nag. Ma ne ko nag responsabilité bu rëy nga yor, est-ce que xam nga boo jëlee si téléphone bi wax ci say soxla benn minute nu muy noo koy évaluer? Mu ne ma benn minute lu mu doon benn minute, benn minute la. Ma ne ko déet, booba Sénégal dañ naan 14 millions ñoo fi nekk ci habitat. Ma ne ko 14 millions, 14 millions minutes nga yàq, ndax Sénégalais bu ne jël nga benn minute am. Ma ne 14 millions ci ay minutes nga yàq Moom nga tooñ, ndax jullit Sénégalais yëpp ku ne jël nga benn minute am.
waaw moom lay doon wallaahi. Dëgg la.
Ci loo xam ne dañ lay fay seen xaalis, kon boo fi xasee nekk war ngaa moytu. Suñ Xaadim sëñ Mënu Saa radiyallahu anhum, suñ Xaadim sëñ Mënu Saa bi mu nekk ci Saoudia, nee nañ su ma saan soxla waa këram day génn ci cabine woote ji, du nangoo woote ci téléphone état bi ngir sàmm ay yitteem.
responsabilité sëñ Xaadim mu sëñ est-ce que
Da daan génn woote gi, dawul nangoo woote ci. Loolu mooy yëg responsabilité mbokk yi. Ñu xam nag Abubakar Sadiq Seydina Omar te koo bàyyi ba ñu dagale alxuraan. Kon Sëriñ Saabit ca sartam ya dagale téere bi ba mu nekk benn kaamil. Ca mokkaloon na ko, mënoon na koo bind. Secrétaire yi mënoon nañoo dagale bind ko, waaye daf doon dagale fu waay am nga xam ne maanaam 100 nit ci misaal mën nañ koo jox, ku nekk jox ko wenn saar wu mu dégg ci yoon ca saar wi ñu bokk.
Est-ce que
Du ceeg ne daan la jëloon naa suratul Ixlaas ba noppi. Boo ñëwee mu ne la saar woo dégg ci yoon mu ne la nga ne ko suratul Ixlaas, da lay dégluwaat mel ni mosu koo dégg. Jox yitte yëpp ba yëpp bokk mu dajale noonu téere bi. Ci tënk ndax saxamante waxtu yi.
Waaw.
Seydina Aboubacar moo yor kayin boobu ba jógee fi Seydina Omar yor ko radiyallahu anhuma, ba jógee fi Seydina Hafsa radiyallahu anha, doomi Abu Omar, Seydina Omar nekkoon soxna seen yor ko.
sallallahu alayhi wa sallam
Ci jamono yooyu nag Seydina Osman nekk amir muminin, jiitu jullit ñi.
Si nooree ni
Beneen dagale amaat. Dagale booba li ko indi woon mooy Xudayfatul Yamaan yi dafa dem Iraq fekk fa ay wuute yu bari ci alxuraan jeeg njàngin yi ba nar a jur lu kenn xamut. Mu ñëw wax Seydina Osman ne ko day li ma gis day jurut jëmut kër, ndax ba wutuut day danañ am ay anaajil, maanaam danañ am alxuraan ju wuute ni nga xam ne anaajil yi ni ñu wuutee danañ ko am. Mu ne ko nu ñu def? Mu ne ko nañ ñu dagale waat téere bi. Seydina Osman dagale waat alxuraan. Zayd ibn Saabit ma doon dagale alxuraan ci jamono Abubakar Sadiq moo amaat chance su dagale waat téere bi.
Dajalewaat gi itam.
Dagale waat téere bi.
Est-ce que nga xam ni moom Nga xam ni moom liggéeyal na ñaari xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
am chance alxuraan la. Waaw, daal di dagale waat alxuraan moom it ba mu nekkaat kaamil benn ci tënk bu gàtt. Seydina Osman moo tax ñu naan al mushaful Osmaan yi moom mu mujj dajale alxuraan. Moo tax ñu doog dajale ci moom. Waaye nag booba sëñ jili tombuñu alxuraan, Maasuñ ko fenn.
Maasuñu ko.
Nga xam ne noonu lañ ko doon jànge. Ku nekk riwaaye bi ngay jàng man koo jàng. Ku nekk riwaaye bi ngay jàng man koo tiim jàng. Ci misaal, ñii di jàng nushuran, ñii di jàng bushuran, ñii di jàng fatabayyanu, ñii di jàng fatasabbatu. Muy benn baat bi nga xam ne tombuñ ko fenn ma war a mën. Sëñ Abdou Khadre nag ci tënk ndax mu gaaw, ay nit a ci liggéey ci wet yëpp ba ñu tiim ko nit ñi mën koo jàng. Ñun ñi nga xam ne xàmmewuñ ci woon loolu dara, ñun ñu tiim ko mën ko doon jàng ci wet yëpp. Ay nit ci liggéey. Moo tax booy damay faral di wax ne booy wax ci xam-xam bu mu doon, booy wax ci xam-xamu fiq, ilmul fiq ngay wax, ilmu tawxid, ilmu tasawuf, ilmul mantiq, ilmul usul, ilmul xadis, ilmul bayaan. Waaye boo wax ci alxuraan moom ulumul quran ngay wax, ulum ay xam-xam yu bari.
Ulumul quran.
Ulumul quran ngay wax.
Nga xam ni pluriel la.
Lu waa pluriel la. Ndax yu bare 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 moo ci feeñ. Am na ñoo xam ne ci rasmul quran rek lañ liggéey. Am na ñoo xam ne ci tajwidul quran rek lañuy liggéey. Am na ñoo xam ne ci tafsirul quran lañuy liggéey ak anwaa tafsir yi am, xeet tafsir yi am. Tafsirul quran bil quran, lu mel ne Muhammad Amin Ash-Shanqiti, Adwaalu Bayaan. Ñoo xam ne al mathuraat, maanaam xadis yi lañuy tafsiré. Am ñoo xam ne ci balaaxatul quran la ñuy wax. Xeet yu baree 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 bare yu ñu liggéey ci téere bi. Seen Xaadir nag saxaaba jàll, taabi'aan liggéey ci, taabi'aan liggéey ci. Mu ak sunu Séné ba mu ak Sénégal. Mu ak Sénégal it mag ñi fi fekkoon nekk ay jàmbaar. Yàlla defal leen ak loo xam ne ak yankeewal laa koy wax, ilham ilaahi laa ko tudde.
Foofu moom sëñ Laaj dag ñu koy téyel tuuti. Sëñ Ablaye moo ñuy dugal nag Sénégal. Moo ñuy dugal Sénégal ci xasida yi. Ñu ñëw ci mag ñi seen diggante ak alxuraan. Ndeysaan bi ngay tudd Zeynab moomu rek nga xam ni li nga wax ci mag ñi fi nga toll nii yàgg baax loolu, yàgg bëgg alxuraan. Yaakaar naa ni sëñ Moxsin Diop wala sëñ Malick Diop bu Ndar am na doomam ju tudd noonu. Waaw, nga xam ni loolu yëpp day firndeel seen bëgg alxuraanul karim ak ñi nga xam ni dañuy yëngu ci alxuraan. Sëñ Ablaye, lan ngay ñëw, damay ñaan sax xam naa ni moom nga dugal nu ci xas yoo xam ni rek day gën a firndeel rek diggante sëriñ bi ak alxuraanul karim.
وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يا سيدي يا مصطفى يا صندا، صلى عليك من هداك سندا. يا سيدي يا مصطفى يا صندا،
sallallahu alayhi wa sallam.
صلى عليك من هداك سندا. أزكى صلاة بسلام لي تجود بالاستقامة وتخليل الهجود في الآل والأصحاب والأتباع، وسادني علما مع اتباع. يا سيدي يا مجتبى يا صلحلا، صلى عليك من تعالى وعلى. أزكى صلاة بالسلام لا عدد لها تسوق لي دائما مدد في الآل والصحب وكف ما عصر عني وجاد لي إليك بالنصر. يا سيدي يا منتقى يا صلحدا، صلى عليك من سألته هدى. أزكى صلاة لي تسوق كل ما له استحيت سرمدا مسلما، مع السلام بجميع الآل وصحبك الدرر والآل. يا سيدي يا مختفى يا من سرى، صلى عليك من دعا كل سرى. أزكى صلاة لي تجود بسفر بأن أجاورك من خير سفر، مع السلام بجميع الآل وصحب من خدال أم آلي. يا سيدي يا خير مرسل إلى خلق الإله العالمين سل إلى خلق الإله العالمين سل إلى.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
صلى وسلم عليك أبدا، صلى وسلم عليك أبدا بالآل وصحب ومن تعبدا. أزكى صلاة منه جل بصلاة تطيب لي توبة يا مهدار السلام.
Est-ce que
دار السلام، دار السلام، دار السلام. أزكى صلاة منه جل بسلام تطيب لي طوبى يا مهدار السلام. صلى وسلم عليك بجميع آلك والأصحاب ربك السميع. أزكى صلاة لي تجود بحداك مع سلام لي سقر حداك. يا خير كل والد وما ولد، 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 يا خير كل والد وما ولد.
Ndeysaan.
صلى عليك من تعالى عن ولد، مسلما عليك طول الأبد بالآل وصحب وكف وبدي من سائه اليوم إلى الجنان وبك صفى أبدا جناني.
Est-ce que
يا خير مرسل لخير أمة، صلى عليك من كفاك الخمة.
Ci
رب كريم نافع، رب كريم نافع قد جلى وقدرك العظيم قد أجلى. مسلما عليك فوق عددي بالآل وصحب وزاد مددي. يا من لتصديقك قد سق القمر، صلى عليك من بخفك أمر. مسلما عليك بالإكرام في الآل وصحبه بالانصرام.
Est-ce que
من بك جملة سنوبي خفرا وكلما علي عني كفرا. يا مصطفى
Sallallahu alayhi wa sallam.
يا منتقى يا مجتبى، صلى عليك من هداك واجتبى.
Sallallahu alayhi wa sallam.
يا مصطفى
Sallallahu alayhi wa sallam.
يا مصطفى
Sallallahu alayhi wa sallam.
يا منتقى
Sallallahu alayhi wa sallam.
يا مجتبى
Sallallahu alayhi wa sallam.
يا مصطفى يا منتقى يا مجتبى، صلى عليك من عداك اجتبى. مسلما عليك في الآل الكرام وصحبك القر وخاد للمرام. ولسواي نهي والسقاء كف وما يهري من ارتخاء. وجاد لي بكثرة التلاوة والشكر والصلاة بالحلاوة. وجاد لي بالعلم والأعمال وبالتأدب وبالكمال. يا سيدي يا بخيتي يا جنتي عن كل سوء أبدا يا جنتي.
Ndeysaan.
صلى عليك منهم قد حما بك علينا وأدام نعما. وكلما استخت إليه قادا لك بلا مسقة فانخادا. مسلما عليك يا مختار، مسلما عليك يا مختار، مسلما عليك يا مختار، وليساق كل ما أختار.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
دنيا وأخرى بك سلام.
دنيا وأخرى بك سلامة من الحساب ومن الملامة. وطيب السمان لي كما أحب، وكف عني سرمدا ما لا أحب. وبك لي كان وساخ للأرب حتى أسير بسر عجم وعرب. وضمني إلى السحاب الأمنا وخاد لي بلا حساب المنى. وحتى سنبي وحيوبي معها وراد لي كل كنود جمها. وجاد لي بكون صنسم الصفا لي وللأمة عيسك صفا. وكف عني جملة الرصايا، وكف عني جملة الرصايا، وكف عني جملة الرصايا به وساق لي به المصايا. فإنه جل على ساك قدير وبإجابة دعاء داء جدير. خاطبته بالسكر والثناء اشبك عني قد نفى عنائي. يا من سؤال خيره عند الدلال إيش كنت لي بكرم يا ذا الجلال. يا الله يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب. سيدنا شل المهجزات بالسلام بالآل وصحب المصحصح السلام. وكن لي الدهر وكن معي وكن لي سائقا فوق مرامي بكن. واجعل بجاهه حياتي سافية لك به مع الأجور الضافية. واجعل بجاهه حياتي سافية لك به مع الأجور الضافية. الحمد لله على الإيمان ثم على الإسلام والإحسان. الحمد لله على الإيمان ثم على الإسلام والإحسان. الحمد لله على الإيمان ثم على الإسلام والإحسان. أعبده ولا أزال أذكر وأترك الميل إلى من يكفر. أزكى صلاته مع التسليم على النبي المصطفى الكريم حبيبه وسيلتي إليه محمد خير الورى لديه. دعوته بجاهه نيل المرام وحسمة لا سمها حسن الختام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin. Waaw sëñ Ablaye, waaw nuyool balaa ñuy ñëwaat sëñ Alaaji.
Ñu ngi lay
ndax yëg nañ ni saxaar gi ñëw na. Léegi nag na nuyoo chef de gare bi, na nuyoo wala chef de train bi.
Jërëjëf sëñ Jili. Tubaarkàlla, bég nañ lool ci jotaay bi. Di sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di santaat Sëriñ Tuubaa bu baax. Di santaat Sëriñ Tuubaa bu baax.
Jërëjëf.
Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér.
Amiin.
Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Amiin.
Lim naanal Cheikhul Xadim maam yëpp, yàlla na ko eggale.
Amiin.
Ba tàmbali yeneen ñu ànd koog moom ak rakkam yëpp.
Amiin.
Di ko ñaanal Sëriñ Modou Mbend Fall, sëriñ Amdi Modou Mbend Fall mi nga xam ne moo nekk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Buñ ko tuddee, tuddee nañ Cheikh yëpp ci yoonu murid.
Ndeysaan.
Di la sant bu baax.
Waa Daaru Xafoor ñi ngi yónnee ay message di wax ñi ngi ànd ak ñun.
Alhamdulilah.
Ñi ngi leen di siyaare bu baax waa kër maam Saliou Fall. Mi bokk ak maam Cheikh Ibrahima Fall lépp.
Ñu leen bokk lépp. Di nuyu sunu bunt ci yoon wi, muy Sëriñ Baara Touré mi nga xam ne moo toog Jataay Cheikh Mor Fatou Touré.
borom Madina Touré.
Ñu ngi koy siyaare bu baax. Ak njabootam, taawam yu baax yee, sëriñ Alhaji Touré. Ak sëriñ Mam Balla ak seen rak, ak soxna Ummi Galas ma nga xam ne mooy sunu cër ba nekk foofee féete Madina, di ku baax ku woyof. Ah, ñu ngi koy siyaare bu baax moom it ak njabootam gépp. Di nuyu sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne moo toog jataay bi Cheikh Mamadul Mamoun. Ñu ngi koy siyaare bu baax ak njabootu sëriñ Gaawan gépp ak jëwriñam sëriñ Cheikh Anta. Sëñ Abo ku nu taxaw la, ku nu jàppale la.
Wallaay wallaay.
Bu baax.
Wallaay.
Léegi rek la ma mujj jox ay teraanga Kon nag Wallaahi wallaahi.
Mënul. mënul def lu dul baax. Ku sëñ Modou Mamoun Seck.
Waaw.
Ak soxna Maymunatul Kubra.
Wallaahi wallaahi.
Mënoo lu dul mel ni nga mel.
Muy ku baax.
Wallaahi, yàlla na fi yàgg te
yàlla na fi gën a yàgg, gën mu gën a wér ci barkeb Serigne Touba.
Amiin.
Di nuyu njabootu Serigne Touba gépp. Mu mel ne ku lim daal xañ na di nga juum. Waaye moom buñ ko tuddee, tudd nañ ñëpp ci yoonu murid yëpp.
Ci lu wér wallaahi.
Di nuyu Serigne Cheikhouna moom Serigne Fallou, sunu Serigne, sunu xarit.
Wallaahi.
Serigne Mouhamadul Xabbaan. Ak Alhaji Takko Mbakke moom Serigne Mourtada. Ak Serigne Mamor mi nga xam ne mooy kilifaam. Di koo xam ne tubaarkàlla lu Serigne Mourtada bàyyi woon rek.
Wallaahi.
Ci lu muy yàkkaleeg lislaam gën na ko yokk.
Wallaahi, loolu laa ko wax barki démb de. Bi mu ànd ak président Youssou ñu dem fa.
Wallaahi wallaahi.
Loolu laa ko wax de. Nee nañ ko ñun de yàlla defal nañu tawféex.
Wallaahi wallaahi.
Sëñ Ablaye mii daan nga ci ànd.
Wallaahi wallaahi.
Xam na ne li fi Cheikh Mourtada bàyyi woon.
Wallaahi wallaahi.
Tey jii xam na ne li ci sëñ Mamour dolli.
Mu yokk ci lu baree bare.
Lu baree bare wallaahi.
Yokk ci lu baree bare. Yàlla na ko suñu borom sàmm te aar ko.
Amiin.
Ci barkeb Serigne Touba.
Amiin.
Ñu ngi ñaanal yoon wépp rek, képp koo xam ne yaa ngi sol sa dàll te lislaam tax laa jóg. Ñu ngi lay ñaanal. Ndax sëriñ bi yoon wi rek la xal muy fi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon. Bëgg ñëpp teguwaat foofee rek. Ci sell ak parce que imaan ak islaam ak islam.
Wallaahi.
Kon loolu moo yoon wi. Ñu ngi lay siyaar bu baax nag. Di fa siyaar mbooleem waa Futurs Médias yëpp. Di ko teg sa loxo. Ndax ñoo bokk liñ bokk ba noppit.
Wallaahi.
Bokkaat sëriñ bi. Di ay wëllëre.
Wallaahi.
Di ko tegaat ci loxol sëriñ Maawa Cissé mi nga xam ne sëñ Mor Xarma ñoom ñëpp. Tubaarkalla ñu ngi leen siyaare.
Jërëjëf.
Di nuyu sëriñ Cheikh Mbacke Gueye. Sunu wëllëre, sunu xarit bu baax a baax. Ñu ngi koy siyaare. Sëriñ Ahmadou Diagne ñu ngi koy siyaare, sunu lépp moom it ñu ngi koy siyaare.
Sëñ Amadou Diagne Fojeka mu sëriñ Fallou moom Cheikh Abo Madiane Chouaïbou.
Kii ñu jàkkaarloo
di kenn ci ñun, mi ngi jàkkaarloog ñun.
Kii ma jàkkaarloo.
xam naa ni Waaw, sëñ El Hadj Ndiaye.
Day jëmm ju baax.
Yow laa jox sax mu nga ubbil ko mu wéy.
Ma sopp ko lool.
Wallaay.
Day ko dëggu.
Jàmbaar la wallaay.
Day ko dëgg koo xam ne sama xarit sëñ Modou Niang bisu cee.
Waaw.
Wëllëreem la ñoo bokk.
Moo ñang Paris d'or.
Seen aj bu njëkk defe naa ne.
Wallaay, moom mii moo doon Moo doon giddam.
leen wëllërante. Mu ngi
ak moom ñoo nekkandoo màkk. Wallaay.
Maanaam.
Wallaay, ñu sant ko lool.
Mu sant da ko bëgg lool. Ndax Pastef alaaji ku ko Di nga xam ne kii doxul ci caaxaan.
wallaay, ndax aj bu sell la ñu aj. Dëgg la wallaay.
Ku baax a ngi ne.
Wallaay.
Koo xam ne boo dégloo waxtaanam, yaakaar naa ne di nga xam ne kii kat bu sëriñ bi ñëwoon, nii muy waxee du ci soppi.
Wallaay, loolu rek lay wax wallaay.
Te lii lan soxla moom it fa tabaarkal ci yoon wi.
Jërëjëf.
Di nuyu sunu rakk yi fi bàyyi ko léegi. Ñoom it ñuy am ci Pastef.
Wallaay.
Sëriñ Gana Messere Maxtaar mi jaar léegi.
Ak
sëriñ Xaadim Gueye. Ñoom it ñu ngi leen di sant, di leen nuyu, di leen jaajëfal. Seen taxawaay rafet na lool ci yoon.
Daañu dellu siwaat sax ndax xam naa ne dese nga lu bari ci wàllu cant yi ak nuyoo yi, daañu ci dellu siwaat bu baax, waaye dafa am fu mbokk yi tolloon. Mbokk yi tolloon ak ñi nuy seetaan ñëpp biir réew mi ak bitim réew. Bitim réew guddi na sax, waaye terewul ñi ngi yónnee ay message di xam ne ni ñi ngi ànd ak ñun jataay bi. Biir réew mi moom jëlale naa ko. Xam naa ni sëñ Ablaye Tage mu sëriñ Saliou Mbacke, donte tey dafa yendoo berne lenn ci njabootu sëriñ Saliou, waaye mi nga ànd ak ñun jataay bi mook soxnaam soxna Muminatu Kebe mu sëriñ Saliou, soxna Muminatu Kebe bu Alaaji Babacar Kebe Njuga. Moom it lii rek lay bégee njabootu sëñ Touba gi. Yitteem yëpp itam bi ci gën a mag mooy màggal Touba, ngir ni mu ko fonke ak ni mu koy dundale. Nuyu leen, ziar leen. Waaye sëñ Alaaji, balaa ngay wéy, dañu am suñu ay jàmbaar yoo xam ni lu nekk ñi ngi koy def ngir gën a feeñal diggante sëñ Touba ak alxuraan, muy xaadimul xuraan sëñ Ablaye Dia bu Seniko, di mbokk taalibe sëñ Ablaye Seck mi ca Daaru Salaam, waaye di itam sëriñ Seck C3S ci yaatal mbindum alxuraan mi. Te yaa ngi tolloon ci mbind mi na mu ñëwee ba ci xilaafa Seydina Ousmane. Tey jii buñ ne woon kaamil yi nekk ci àddina bi yëpp sàkkal nañ leen pexe, li wér te wóor mooy Sénégal daan ci joxe loo xam ne ci kaamil kenn du xam na mu toll, te liggéey bii nga xam ne yéen a ngi koy liggéey ci alxuraanul karim doon na ci dara. Kon sëñ Alaaji, dugg nga nag bi alxuraan duggee ci Afrique, dugg ci réew mi, ban taxawaay la ci sëñ Tuubaa am?
Jërëjëf sëriñ Abdul Xaadir, jërëjëf sëriñ Abdoulaye Seck ci kàddu yi soññe yooyu. Sant nañ ci baax, kàddu yi soññe la ci ñun. Koo xam ne mooy sa mag.
Am na yoo xam ne bu la ko waxee rek, kàddu yi soññe la ci yéen ñëpp, samay xalifa ngeen, man moom loolu Yàlla dogal. Loolu nga wax di lu am solo loo xam ne xam naa daan ci agsi. Muy concours alxuraan yu am solo yooyu nga xam ne sunu mbokk yooyu ñu ngi ko taxawee. Sëriñ Abdoulaye Dia di ku am pësteef.
Wallaahi.
Comme ak doguwaay, ku bëgg alxuraan.
Alxuraan jaral ko lu nekk, wallaahi.
Attan ci lu nekk. Ci ñu xam ci dara, wax dëgg Yàlla, man ci seede, wa ma shahidna illa bima alimna. Di taxaw taxawaay bu am solo. Encouragé waat lool ñooñu alxuraan yi.
Wallaahi.
Delloowaat leen ci ab dayoo lool. Gën a bëgg téere bi, gën koo jublu, gën koo bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñi lépp lu mu ci wut, Yàlla na ko ci Yàlla defal. Yàlla na ko ci Yàlla fay aw yiw.
Amiin, amiin.
Alaaji Sëriñ Sekk noonu. Mu yaatal mbindum alxuraan moom it noonu.
Alxuraan yi.
Liggéey liggéey bu am solo, ndax mbind mi dafa demoon ba tàmbalee sànq. Ñu baree bari jublootuñ ci. Ñu baree bari sawaratuñ ci bind kaamil, sawaratuñ ci mbind mi.
Yaa ndax ñu bare léegi Dañu def 4 at, 5 at, mokkal alxuraan rek daal di
encouragé waat ko lool lool. daal di dem. Am na ñoo xam ne sax xanaa même buñ bindut kaamil, beq wu ñu war a mën a jàng bind boobu, waaye da ci am ñoo xam ne sax dañoo négliger bind ba. Xale yi dañuy mokkal ba noppi, am ñoo xam ne duñu mën a bind seen tur sax. Ci day am ñun ñi nga xam ne dañuy recevoir ay xale yi mokkal, di jóge ci ay daara, di jàng ci daara ja ci franco arabe bi, dañ koy gis, dañuy gis lu mel noonu. Kon loolu li ñuy wax lu am la. Waaye nag mi ngi dellusiwaat bu baax a baax a baax. Yaatu ñun alxuraan liggéey na ci liggéey bu rëy. Moom El Hadji Serigne Seck ak mboolem ñi ànd ak moom ak ñi ànd ak ñoom seen liggéey boobu yëpp. Yàlla leen Yàlla nangul ca fay leen aw yiw. Loolu rek moo ci am solo. Coow li dañuy dégg lu baree bari, def nañ ci nangami million, def nañ ci nangami million, million yooyu li muy am am solo, li muy baax baax, nangu Yàlla rek am solo, Yàlla na Yàlla nangul.
Amiin.
Nangu Yàlla rek am solo, Yàlla na Yàlla nangul.
Te loolu ñoom dañoo yeesal. Wax naa ko bërki démb. Sëñ Modou Xabaan nii ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Mi sëriñ bi jox la sëriñ Mamoor moom Cheikh Modou Fadal yoroon. Yàlla na sunu borom dooli tawféexam ca barsaax Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu xalifaam sëñ Moustapha ak njaboot gi yëpp. Sëñ Modou Xabaan, lu mel noonu la sëñ Fallou defoon. Yëkkati ay millions ni nañ ko yóbbu Màkka. Te booba amagul sax 17 at. Ndax lan? Mokkal na ba bind kaamil. Kon loolu mooy li dellu siwaat, encouragé nit ñi ci njàngum alxuraan. Ndax sëñ Fallou da caa tegoon ni ku def lii mu def rek, ma defal la li ma ko defal. Waaw, ma ngoog, loolu moo dellu
Loolu mooy li am. Loolu mooy li am. Encouragé, yàgg nañoo encouragé alxuraan. Mokkal alxuraan. Dale ko ci njaag Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ñi royaat ci moom ñëpp. Jaar ci yoon woowu. Mooy di encouragé ñi nga xam ne ñoo yor alxuraan, ñoo xam ne amuñu lu ni mel.
Wallaahi, wallaahi.
Dañ faral di wax ne ndaw du mokkal alxuraan, la Sëñ Tuubaa man Ahmadu Mbàkke xamuma sikkam laan wax. Man Ahmadu Mbàkke xamuma sikkam te moo kenn wax ndaw lu mokkal alxuraan.
Ci
Di lu am solo. Day wax ne bu Yàlla dogalee nga am doom ju mokkal alxuraan, looy wax teraanga, doom ju tedd noonu mënu ko amati.
Wallaahi.
Xanaa ku mokkal alxuraan ne moom wala mu gën koo mokkal.
Wallaahi.
Waaye bu yaakaar ne teraanga mooy yii, oto yeeg, kër yu rafet yeeg, yére yu rafet yeeg, compte bancaire yu fees. Bu doon looloo koy, bu doon loolu mooy teraanga, wax dëgg Yàlla, ñi sëñ Tuubaa daan wax rek. Kon ñi wedd Yàlla duñ ko mos.
Kon yaakaar ni fa nga jógee, Amérique yi nga jógee, yaakaar naa ni.
Kon niñ ko mos.
Wallaahi.
Kon niñ ko mos. Loolu moom lu mat a bàyyi xel la. Ñu dellusiwaat kon sëñ Abdou Khadir.
Waaw.
Ci bi mu duggee Sénégal nag. Yàlla def
Sëriñ bi fi mu fekk alxuraan ak fi mu ko indi.
Bi mu duggee Sénégal. Introduction mooy bi mu duggee Sénégal. Yàlla fekk Yàlla dafa dogal Sénégal ñi yàgg bëgg alxuraan lool.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Yàlla defe leen ci nag tawféex joo xam ne Yàlla mi ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun, moom mi ne moo wàcce alxuraan ca moom moo koy sàmm, loolu moom rek moo ko man. Mag ñi technique yi ñu doon jàngee alxuraan, maanaam amul, mënuñ ko jëlee fenn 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 fulul al ilahu ilahi, maanaam Yàlla moo leen ko yankeewal.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ngir sàmm ci téeréem bi. Sëñ Abdou Khadir, mag ñi ñu ci bari ci ñoom dégguñu arab, waaye fexe nañ ba xaraf yi sax ñu olofise ko, xaraf yi ñu lëkkale kook làmmiñu wolof yi, lëkkale kook ay jumtukaay yi fi nekk, lëkkale kook ay rab.
Ngir am ay repère rek.
Ngir ay am ay repères yu ñu téye xuruf Quraan yi. Nga xam ne boobu maxaari xuruf beeg yëpp sonnuñ ci. Waaye xuruf yi moom ni ñu koy ràññalee ak morom ma. Ci misaal, da ngay fekk wenn xaraf am ñaari tur, bu dëkk bu nekkee ci baat, ci tàmbalik baat na muy tudd, ak bu nekkee ci diggu baat, araf jiitu ko, ay araf nekk ci ginnaawam. Ci misaal, boo ne arrahman, bismillahi rahmaani rahim, xaagoogu ci rahman, Xaagu lonk lañ koy wax. Xaagu lonk. Cat la dafa lonk. Ñu naan xaagu lonk. Ay wolof la. Xaagoogu ngay fekk ci alhamdu.
Alhamdu, waaw.
Ñu la xaa dem dellu.
Xaa dem dellu, waaw.
Xaa dem Dellu.
dellu.
Te benn xaraf be.
Waaw.
Technique yi wolof yooyu ñu ci am.
Ndax fii dafa tàmbale, fii mu nekk ci diggante bi.
Ci digg bi. Ayin nga fekk ko ci tàmbalik baat. Ñu naan la ayin ne gimiñu till.
Ay ndigganteel, waaw.
Moom nga dégg ñu naan ayin gimiñ till. Ayin ne gimiñu till la. Ayin ne, ayin maanaam gu mel nii gimiñu till. Loolu mooy baat bi. Damay faral di wax ne, boo koy wax damay faral di wax léeg ne olof moo tàyyeel. Dagg da koo neex. Da ngay dégg baay bu jigéen. Baay bu jigéen mooy jigéen ju bokk sa baay ndey wala ñu bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay. Baay la waaye day jigéen. Ñu ne baay bu jigéen.
Ñu ne bàjjen.
Baay bu jigéen, waaw.
Waaw.
Baay bu jigéen ba ci yàgg ñu naan baay jigéen, ba ci yàgg ñu naan ba jigéen, ba ci yàgg ñu naan bàjjan. Sëriñ, nee nañ baat bi cosaan li mooy sayekatu njariñ. Koo xam ne boo fa demee mu salal lay jariñ. Ne ni mooy cosaan baat bi.
Ñëw na ba ci nijaay.
Ba ci yàgg ñu naan Yaay la.
ndax niyaay la rek. Waaw.
Boo ñu naan la sayekatu njariñ, ba ci yàgg ñu naan sa njariñ, ba ci yàgg ñu naan sëriñ, ba ci yàgg ñu naan sëñ, sëñ.
Mu sëñ, waaw.
Sëñ fa. Kon ayin ne gimiñu till moo nekkoon cosaan baat bi. Boo ko fekkee xara ayin boobu, boo ko fekkee ci an'amta, ñooy la ayin népp dégal. Ayin ne gimiñu till ni muy mel nii, ayin googu, till li muy xew daa bari. Te bu ŋaa ñu rabtu ayin gi ak till gi ngay faral di gis. Pour doo ko fàtte. Moom laay faral di wax ne nag, boo nekkee suñu jamono jii nag naan ayin gimiñ till, ceew mi koy wax xamoo nu gimiñu till mel, waxuma la ki nga koy jàngal. Xamoo dëgg-dëgg.
Day am jafe-jafe,
dafa am contexte, day am ci, maanaam day am loo xam ne maanaam moom la ñuy wax az-zuruf az-zamaniya day am, al-makaniya day am.
am na Waaw, lu dëppoo
maanaam loo xam ne day jamono lay doon, yoo xam ne ay barab lay doon. Li dox fii doxul fee. Ñi nga xam ne bu ñu gisee génnee gis gémmiñu till, boo leen ayin ne gémmiñu till yomb na ci ñoom. Waaye bu ñëwee ba Ndakaar du fa jàngale ayin ne gémmiñu till, ca gisoo gémmiñu till, yow mi nga xam wax di xamoo ko. Ayin ñëpp dégal noonu. Ñëpp dégal, ayin ñëpp dégal mooy an'amta, boo ko fekkee ayin ñëpp dégal lañ koy wax. Noonu la xaraf yi mel. Sëñ Abdou Xaadir, boo fekkee xaaf bu tàmbalee baat comme xul, xaaf lañ koy wax. Waaye boo ko fekkee ci alxaqu muy mujj ca baat ga, xaaf nekk raa lañ koy wax. Ban ni raa wàcc jëm suuf.
Waaw.
Moo tax ñu naan xaaf nekk raa, laam nekk raa, nuun nekk raa, nastain, nuun gu njëkk gi nuun la ñuy wax. Waaye nuun gu mujj ga nuun nekk raa. Noonu nga dégg ñu naan lamara, xafaraak, nuunara. Loolu olof a ko tax loolu.
Est-ce que ci am solo, ay repères yu am solo la.
mag ñi kon liggéey Repères yu am solo. Seen tor yi ñu doon def, boole yi. Nga ne ba léegi dafa am yu valable, am ba léegi boole da ci am yoo xam ne naxwu mën na koo jàngale. Waaye am na yoo xam ne ci mag ñi képp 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 nga ko mën a fekke noonu.
Wallaahi.
Ci mag ñi képp nga ko mën a fekke noonu. Tënk yu ñu koy tënk ci jël ay, maanaam ayat alxuraan yu wuute, yu jéggat, maanaam yu sore sore. Ñu tënk ko ci ay xaruf yoo xam ne xaraf bu ne day repérer ab baat bu nekk ci aaya sàngam. Loolu technique yooyu ñu doon def ci seen tor yi, ci seen boole yi. Loolu du lenn lu may lu leen Yàlla yankewal, waaye doon lu ñu ko jëlee fenn. Du xam-xam, du science bu ñu jànge fenn. Waaye Yàlla leen ko xamal. Seen bëgg alxuraan, seenu yittewoo alxuraan, alxuraan ñor gum leen ñoroon moo waral loolu.
Moo tax wallaay bunt yooyu
ñun soññ nag daan ko mokkal nag, mokkal yu yéeme, mokkal yu rafet. Waaye nag réew mi dañoo yàgg bëgg alxuraan, yàgg a teral nitu alxuraan lool. Tax na ba ñu bari ci mag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko mokkaloon nag, ñu ñi leen teral. Nga xam ne fu ñu wàlli am teraanga. Nga xam ne am na ci ñoo xam ne amoon nañ caaye basak kasak, ñi am caaye band, ñi am caaye taaxuraan, ñi am caaye laawaan. Te caaye ju ñu ci sol lu mu laaj ñu jox ko. Caaye ju ñu sol lu mu laaj ñu jox ko. Ñoo ko faral di waxee. Loolu nag taxoon ba ñoom ñu daan ci am lu nekk.
Nga xam ni foofu fo da di dugg.
Bari na lu mel ni ki laawaan, nga xam ne dañuy wax ne caañ mi day déclaré ne tund wi dana ñëw ci dëkk sàngam bi sàngam, dana def laawaanam ci garabu penc ma bi sàngam. Nit ñi fàqe fu nekk, war seeni sareet, ñi yor war seeni fas, ñii di dox, ñu ñëw fekke si laawaan bi. Muy tari alxuraan di bàgg ci diggante bi. Nee nañu laawaan, caayi laawaan, dañ ne caay ju mag lan doon joo xam ne léeg-léeg nit day topp ci ginnaaw sax di ko jàppal cat bi. Waaye bu ko soxlaa nag ba sol ko ngelaw moom, nga bàyyee ko caayam. Waaw, te day am ak diggante yoo xam ne loolu lay gis. Wa saafaati safa, wal aadiyaati dabha, wa daariyaati darwa. Dañoo gis ne rythme boobu dañ ko daan fecc. Di bàkku nag, tubarkàlla. Waaye nag ci tënk Sëñ Abdou Khadir, dañ ci daan amee alal ju baree baree bare. Ñu leen ci jox ak jur, leen ci jox dugub, leen ci jox ñebbe, ñu jël seeni sëf di ñibbisi.
Am ñoo xam ne sax dañ naan la balaa ñu lay jox soxna nga wane ni nga mënee.
Maanaam waaw, dana am askan yoo xam ne daan wax ne bala maanaam da ngay tari alxuraan moo tax nga mën fi rek soxna. Daan yar soxna yooyu it ci mokkal alxuraan, mokkal bu rafet. Waaw, ñu ngi ci nett li soxna soo xam ne nañ benn waaye dafa ñëw di ko ngoro si, ñu koy tariloo alxuraan. Soxna si xam naa ne gis na waa ji, xam naa ne méru ca daal, méru ca te bëggul waa ji rëcc ko ca boo ko gee dana ko rëcc. Ne ni baagee surtout saat toppoo benn baat boo xam ne da koy toppoo moom waa ji naan baxee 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 di ko wax ay yoon. Soxna si ne yaay ji damay wali. Yaay ji ne ko fu heure bii? Mu ne ko damay wàllu. Daal di jël tuuti pepp def ci gënn gi, jël kuur gi. Da dafa fas yéene kàndang.
Kàndang.
Kàndang. Loolu ab dong daara xam na ko. Kàndang mën nga cee wax soxla. Kuur ak gënn. Wallaay mën nga cee wax soxla.
Wallaay.
Saa boo Yàlla dogalee ngay wal njëlul 7 kilo wala 5 kilo, nga koy wal di wal ba muy tees tees wóor wu mujj wa. Da ngay sawar, maanaam mooy dog bu mujj ba nga xam ne doo ko doo sóobaat. Da ngay daal di lay rek, daal di des wóor wa mooy layit gi nga def ko ne ndax tuut lay des. Boobaa ngay teesal, nga teesal. Loolu xëy na dong daara bu jaar ci wala dana xam li may wax. Kuur googu nag day am luy wax, da nga daan gis ku toog fii ak ku toog fële, ñu xaritoo di waxtaan ci kuur gi, kee di wal ci këram, kee di wal ci këram. Waaye da nga gis ku nekk fii ak ku nekk fee, ku nekk ay jël, ñuy waxante lu ñaaw ci kuur.
Ci.
Soxna si nag daal di jël kuur ga, daal di kàndang, daal di kàndang, baxee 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 baaduna ala baadin faxkum baynana, faxkum baynana rek, waa ji daal fee tax ak kon loolu dañ ko daan def.
Est-ce que
Sunu sang ba rek Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi mu ñëwee moom
ci
feeñ ci askanu alxuraan ci ay jàmbaar. Da ngay wax ne Cheikhul Xadim radiyallaahu anhu ngir ak njàmbaaram feeñ, da ngay xam ñim fi fekk ñan lañ. Ñu baax la fi fekk, ñu jéggi dayo ci ak mbaax la fekk.
Wallaahi.
Dale ko ci entourage bi ko gën a jege ci woy juróom, jàmbaar joo xam ne borom xam-xam boo xam ne yor daara joo xam ne daan xettali lislaam, daan xettali jullit ñi. Dend ak Lat Joor, su naree def faux pas mu ne ko du noonu.
Wallaahi.
Di ko jubbanti, di ko teg ci yoon. Bu jaaxle mu defal ko fatwa.
Te mës sa nangu dëkk ak moom ci benn Waaw, da koy dànd rek.
mës sa nangoo dëkk ak moom.
Wallaahi.
Da koy dànd yor daaraam.
Wallaahi.
Moo tax damay faral di wax ne Sëñ Abdou Khadre lu mat a leeral nag. Damay dégg léeg-léeg yenn firin yoo xam ne dafay metti. Ñuy firi qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wala su raadiya xayri al ilmi wa diini.
taxus jawaay Wala su arjo wala axsha siwal malik.
Xasida googu léeg-léeg nga dégg koy firee noo xam ne man duma ci ànd.
Ci.
Ndax dañuy mel ni sëñ Mamoor Anta Sali la ñuy gannaaw wala ko doy dal lim nekkoon.
Déedéet, wallaahi.
Déedéet. Sëñ Mamoor Anta Sali lim nekkoon baax na lool.
Wallaahi.
Lim nekkoon lu baax la, lu jéggi dayo. Sëriñ Tuubaa ñi fekkoon ñu baax lañ, askanam ñu baax ba jéggi dayo lañ.
Sëriñam la ko tuddee woon, sëriñam la daan wax, Cheikhu naa la ko daan wax, wallaahi.
Ay dégg.
Wallaahi.
Sëriñ bi moom mooy dafa xotti baax. Maanaam kenn xamul lu mu doon rek.
Wallaahi, sëriñ bi moom day la
wa yaxluqu maa laa ta'lamuun jël. La Sëriñ Tuubaa, la Sëriñ Musaa Ka waxoon ne maqaamam Sëriñ Tuubaa amul kenn kun ko woon, wa yaxluqu maa laa ta'lamuun Sëriñ Tuubaa.
Mooy Sëriñ Tuubaa.
Loolu moo ci am. Borom bi tabaaraka wa taala lu ko neex def ci coobareem, moo moom lépp, sañ lépp, ala kulli shay'in qadir la wax. Cër bu ko neex mu joxub jaam te du ko yàqal ci nguuram gi dara. Lu ma ta bàyyi xel, te du ko yàq ci nguuram gi dara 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 dara.
Wallaahi, wallaahi.
Kenn du buur kurul moom, kenn moomul jaam kurul moom. Lu ma ta bàyyi xel.
Inna Allaha ala Wallaahi.
ku mu mën a doon, la Sëriñ Tuubaa doon wax rek. La Sëriñ Tuubaa doon wax rek. Lahul wujudu alladi qad zaanahu qidamun maa baqaa'i wa gayrullahi lillahi. Yàlla moo fi jiitu lépp, moo fi mujj lépp, lu dul Yàlla Yàlla la moom.
Dëgg la.
Maa ngi ko doon wax sama benn way naan ku dox ci suuf si, ca asamaan si, tiim la da njaam si ngay doon fa Yàlla. Comme doon a jaamu Yàlla nga doon.
Ci.
Sëriñ Tuubaa di jaamu Yàlla bu nangul Yàlla, ba Yàlla jox ko cër bi mu am. Mu maanaam lu daan rëy ci bët nit ñi nekkoon lu baax, moom mu gis lu ko gën a kawe. Day faral di wax ne qaalu safihun li sarfi anhu basari. Dese gi ñu jàppoon dafa dese du dara ñooyey, ndax booba fi ñu àggoon ci ak mbaax yaakaaruñu woon lu gën a baax li mën naa am. Moom nag jàpp gi mu jàpp wan leen ne leen danaa leen wan ne lu gën a baax li mën naa am, moo tax yaakaaroon dafa dese. Xeeb li ñu yor lépp, dëgmal leneen loo xam ne moo gën a rëy. Waaye ñoom kenn gënu leen Sëñ Abdou Khadre.
Himmaam moo kawe woon.
Waaye Sëñ Abdou Khadre ñoom kenn gënu leen, ay mbokkam kenn gënu leen.
Kenn gënu leen, wallaahi.
Ndax bi mu leen wanee lu ko gën, nangu nañoo ñëw fekk si ko.
Wallaahi.
Loolu sëñ bi ak mbaax mënu ko weesu.
Wallaahi, wallaahi.
Ak mbaax mënu ko weesu. Sëñ Mamor Jaara magi mag.
Wallaahi.
Ki mu doon ci moom, cër bi ko sëñ Tuubaa joxoon, wàcc waay bi ko sëñ Tuubaa joxoon, dara ji ko sëñ Tuubaa waxoon joxoon, waaye teewul mu xam kii mooy kan.
Fees dell te bokk ci ñi ko jàngal ci say. Waaw, ba noppi nangul loolu.
Mu nangul ko.
Wallaahi, nangul dogalu sunu borom.
Loolu moom mooy wane ne sëñ Tuubaa ki mu doonoon. Waaye sëñ Maodo sëriñ la mu nekkoon lu baax la woon. Mag ña doon woo sëñ Tuubaa it, dañ ko jublu woon laa biir ne ko jël poste bii sa waajur wa yoroon. Lu baax la woon de. Sëriñ bi la dimension kawe.
Wallaahi, wallaahi.
Gis-gisam kawe. Yitte ja kawe. Tax lu baree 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 bari suufee ci moom. Waaye la suufee ci sëñ ba nag, bu mu tax nit toog toog mukk jàpp ne loolu daa suufee ci.
Wallaahi, erreur bu mag la sax.
Moom moo mel noonu, dimension bu kawe gàttal. Kon sëriñ bi tàmbali nag liggéey ci alxuraan nag moom. Liggéey bu yéeme. Da wax ne lépp lu tax téere bi sax fi rek, sëriñ bi liggéey na ci. Ci tënk, ndax waxtu waa ngi xat xoj. Lépp lu tax téere bi sax fi, bu dee jàng ko, moo tax téere bi sax fi. Sëriñ bi lim ci moom foo fu mas a nekk alxuraan yi nekk ci dënnam, maanaam di riir. Ma ngi dañ wax ne bu ñu bëggee xam kees gu mu nekk, da nga naan tekk, boo dégloo rek da nga dégg dënn bay riiru, radiyallahu anhu.
Est-ce que
Nga xam ne danaan fu mu toll alxuraan daan jonjoo. Daan ko jàng waxtu wu nekk. Di ko jàng ci jàkkaarloo, di ko jàng ci ak dëddu. Mooy ci tari. Di ko jullee waxtu wu nekk. Di ko naafila. Yar ci mag ñi mu yor ne ko yoroon. Am na mag mu baax moo xam ne mu ko tudd ñëpp xam ne ku jéggi dayoo la ci mbaax. Mas naa nuyu sëñ bi, sëñ bi laaj ko looy naafila guddi, mu ne ko ñaari isib ak nisif mooy li ñuy naafila ci weeru koor. Mu ne ko accam, loolu naafila jigéen la.
Jigéen la ci.
Accam, loolu naafila jigéen la, ca loolu du weeru koor. Kon lan lay naafila? Sëriñ Daam Abdourahmane du naafila kaamil bi ñaari rakkan.
Ñaari rakk guddi gu nekk.
Guddi gu nekk du ko jëlal. Loolu boo koy wax nit ñi dañuy yaakaar ne ay gént la. Waaye pëstee fu ñooñu kawe na, mbokk yi. Waaye ana kon ka leen ci doon yar fu mu nekk moom? Ana ka leen ci doon tàggat? Kañuy gis di ko roy ci moom, anamu kon ci lu mu nekk? Nga ne kon jàng alxuraan mu ci la dëkkoon waxtu nekk bu dag bëccëg. Bu dee bind alxuraan noonu. Bu dee jàngulu alxuraan nañu jàngulu alxuraan. Sëriñ bi ci laa gisee, waxuma amut, waaye dama ne ba léegi ci laa gisee li ñuy wax daara kaamil, ñoo xam ne ay bis bi saa bu jàllee, bis bu nekk julli gu ci nekk bu ne danañ ko gungee kaamil.
Jox benn kaamil.
Gungee kaamil alxuraan. Loolu ci moom laa ko gisee. Gisuma ko faneen. Nga xam ne jàngulu ko waxtu wu nekk. Ci lañ nekk. Nga xam ne man ñëpp xam ko ci fonk ñi nga xam ne ñoo doon jàng alxuraan.
Te loolu ca gànnaar ba mu nekkee gànnaar ba tey ji, ba tey ji loolu dakkul.
Ba léegi péncam yëpp ko am.
Wallaahi.
Daara kaamil yooyu péncam yëpp ko am.
Waaw, pencam yëpp.
Nga xam ne Sénégal loolu kese mën na ko aar. Alxuraan jooju dotti kese mën naa aar, ndax yoon si sama wax ne Yàlla ma wax ci hadiisul qudsi ne borom bi dafa wax ne léeg-léeg mu mer ndax jaam ñu dëng ñi ba mu àgg ci nar a taxañ suuf si, dëppale asamaan ak suuf, waaye bu sappoo suuf si gis ci ay tuut tànk yu jàng alxuraan, mu rusa leen ko bàyyi. Sëriñ bi kon daan jàngalu alxuraan. Bu dee bind alxuraan noonu, bind alxuraan, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu bind na alxuraan waxtu nekk, bind na ko ci waxtu nekk, bind lu koy nekk ci waxtu nekk. Mag ñi am na ñoo xam ne daan bokk ab kaamil, ki tàmbalee ci kaw, ki tàmbalee ci Kahfi, ñu àggal. Léeg-léeg ñu wecc ki tàmbalee surtout Mariam, muy Kahfi, muy Kaaf haa yaa ayn saad dikru rahmat rabbik, ñi kee tàmbalee surtout Baqara, ñu surtout Fatiha, ñu àggal. Léeg-léeg mu def ko ñeent bokk ab kaamil, ku nekk fukki isib ak juróom. Léeg-léeg ñett bokk ab kaamil, ku nekk 20 isib. Nu ne bind nañ ko téere.
Wallaay.
Nu ne bind nañ ko téere. Léeg-léeg mbooloo bind na ab téere, mbooloo bind ab téere. Suñu bàññi def ci
weeru koor.
Daf ci leeral lu ci am solo, loo xam ne mag ñi leen daan dañ daan bu ñu masaan soxla dara rek, dañuy bind ab kaamil, ñëw daal di koy jox. Bu ñuy bind ab kaamil, ñëw daal di koy jox. Am bis boo xam ne neen dañoo bind kaamil bi, mu ne seen kii bay sile sa ñëw naa, ñu ne ko waaw. Nee na muy tibb ci xaalis bi naan: wa hada dikrun mubarakun anzalnaahu. Dal ne: afa antum lahu munkirun? Nee na mu ne ko: laa nunkiruhu qat, duñ ko weddi mukk.
Ndeysaan.
Nee nañ bañ demee nag, am na ku ñu wax sëñ Bànji Fat Silla. Moom daal sëñ Bànji Njaay daal di gis na daal moom dëgg-dëgg lii ñu def daal xamul lu mu doon, ndax daal xaalis bi ñuy fexe ba jël ko ci sëñ bi daal, nga xam ne bind kaamil jox ko mu jox leen dara daal, nañ ko na seetaat nu def ba delloo ko sëñ bi. 12 dërëm la ci amoon ci biñ séddoo ci xaalisu ngor bi. Mu dem ci gaaru njaarim bi, Naari gànnaar yi fi ne, ñaari naari libanais yi fi nekkoon daan jaay mbàjj leen yi. Ci sëñ bi bëggoon ko daan ci teg alxuraan ji. Mu daal ne ko ndax mbàjj yi su sëñ bi daan sàkko am na fi? Mu ne ko des na fi menn na fa des. Mu jël ko jox ko, mu ñaata lay jar? Mu 12 dërëm, mu jox ko 12 dërëm yi. Ñëw fexe ba gis sëñ bi, jox ko mbàjj mi. Bi ko sëñ bi bi muy jox sëñ bi mbàjj mi, sëñ bi nangoo ko ni muy nangoo kaamil.
La ilaha illallah, xam na ni.
Waaw, ndax nangoo ko ni muy nangoo kaamil.
la jóge ca Moom moo wallaahi kaamil ba.
Daal na ko laaj ko lu mu ne ko man kat liñ ñu joxoon daal laa seet ba xam ne daal wax dëgg yàlla koo xam ne mooy lif yilif sa lépp daal ngay liggéey mu mel da lay fay daal. Nee na mu daal sëñ bi daal mel lu tàng, daal di këf ak ngis ak xaalis, daal di koy sànni, ne ko li fi indi ci ngeen bokk, li fi indi ci ngeen. Nee na mu jël ngise gi wàññiwaat ko muy 12 dërëm.
Ndeysaan.
12 dërëm yow jëndoon mbàjj ma amoon ko ngise gi moom la waat. Yaa ne kon liñ jublu ci loolu moom mooy waxtu wu nekk daanañ bind kaamil di ko yit. Ne ko sëñ Musaa Ka waxoon.
Wallaay.
Salam di bind di ko yit, gànnaar di bind di ko yit.
Wallaay, ku mës a soxla ci
Mbaakol di bind di ko yit. Muy jënd ay mool di carax. Boo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal. Boo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox.
Di la jox.
Xoolal loolu nag.
Wallaay.
Sa war na nag canu jigéen labat ko yul la doo ko miin, mu gàddu say mbir nga ne tuun. Mbaa nga ne gumm nem petax. Su ma yëgoon bind musaaf, bu ma yëgoon jëndi musaaf, bu ma yëgoon diju ba xaf, bu ma yëgoon mat la wax. Ca ba muy marché sëñ bi. Xam kon waxtu wu nekk kaamil yaa ngi ñëw, sëriñ bi di teral. Nga xam ne bu joxee ku ko jox ab kaamil dana la jox loo xam ne laawaankat bi mën nay yokk di njëlu di njollooru di gont ka xëy ay fan ca am loolu.
Te doo am lu toll lu ñu toll wallaay.
Ñu nag communication bi tam ne circulé nag, ñëpp naan ah Ahmadou Mbacke doomi Mamadou Anta Sali ji ay bokk yu dem kaamil. Teraanga ji nag ñëpp di ko waxtaanee, di ko waxtaanee, mujj ñëpp réer nag di ko wut, di ko wut seen kaamil yi. Mu leen di teral teraanga jooju.
Wallaay, moo tax ba tey kaamil yaa ngi bare lool. Waaw, daare kaamil gi njaareem.
Ba léegi, ba léegi.
Kaamil yi bare na lool. Lu bokkul ak ñi ci am ay barkeelu.
Bari na lool.
Waaye loolu yëpp rek mooy gën ko
maanaam macha allah moom yàlla defal ko tawféex lool.
Amin, amin, amin.
Bëgg gi nag moo jéggi woon dayoo. Bëgg gi mu bëggoon téere bi dafa saroon ba lépp lu laal ci téere bi mu bëgg la. Lépp lu laal lal yi mu daan teg alxuraan yi daawu koo yamaleeg dara. Xoolul xotti lal yi, xoolul mbàjji leen yi. Téere bi tege seen kanam kaw lay xool. Maanaam lépp lu laal ci téere bi rek dootu la yamaleeg leen la ci lalam. Daan yónni ndaw mu ne bërit bëgg a daw, mu ne ko dalal, dangaa diis, alxuraan nekk sa dënn wuroo daw. Dawal kenn. Xoolal loolu sëñ bi. Nee daana seen nit mu nekk ci toolee bay, mu ne xanaa keeru diw, ñu ne ko xakay, mu ne alxuraan wurt nekk ci naaj bu ñuy bay moo tax. Xool teraanga yi, xool wàccuwaay bii mu joxoon téere bi, wàccuwaay bii mu joxoon ñun téere bi. Képp ku mas a indi ci moom alxuraan.
Sëñ Ablaye, da ñu ñëw war a ñëwal ci jës bu kitaabu rabbiyal kitaab bi nasi zalikal kitaab bihi usumti min itaab wajaali baati sax. Ah, wéyal foofu diggante sëñ bi alxuraan ak sëñ bi foofu ci jës bu lam ko fay wax.
Kitaabu rabbiyal kitaab bi nasi zalikal kitaab bihi usimtu min itaab wa jalibaat saqami. Kitaabu rabbiyal kitaab bi nasi zalikal kitaab bihi husimtu min itaab wa jalibaat niqaami.
Wa xalil.
Kitaabu rabbiyal kitaab bi nasi zalikal kitaab bihi husimtu min itaab wa jalibaat saqaami. Huwa xaliilun wa habiib li muxniyan li an tabibihi yu'ib buni labib yatlubu xayra laqaami. Yaa xayra zikrin nusila min xayri rabbin an salaaliyatahu دون وصولا من سلباقا والخدام. يا خير ذكر قد بادا ممن صفى عبادا لخليدا نرقدا سأمان وخدام. أنت في خيل الجنان يا من يسون للمكان ولتطيب الجنان يا خير سيكر المحكم. يا خير منسل يوري ما خباث تدبري ربي يوسف بفكري بك بخير تهامي. يا خير سيكر رديلا بفمي سائر طالا سقل سوى يا من خالا وليكن وحكيمي. يا خير منسل يوري ما خباس تدبري ربي يوسف في فكري بك بخير تهامي. يا خير ذكر قد جاما خير الغلوم وقاما ليحيدا يا ومانا مني آسات وحومي. أنت سبيلي والآنس لي خنت فائق المقيف بخدمات الماء الرئيس مكيسي بالملهم. يا خير ذكر ختمها ما ساق قلبي فماها حبلي يا كون ني مفلحا بالمنسل المفعم. بك سألت مالكي كوني يا نور سالكي وسنجي بناسيكي بمن جلا والمبهام. وأن يقود للنبي في عباد بالنقوب سلام المقرب بلا انتعان والمختام.
Sëñ Alaaji.
وأن يقود للنبي في عباد بالنقوب سلام المقرب بلا انتعان والمختام. سبحان ربك.
Sëñ Alaaji, yaakaar naa ni noonu mu ko defee ci Jazbul Xuloob, noonu nga koy mën a gisee ci bindam yu baree bare, mu ciy wax digganteem ak alxuraan ak fi mu teg alxuraan. Foofu laa bëgg rek nga yeggale bunt boobu, ndax li ñu dese bareetul. Waaye nag Yàlla dafa dogal nga bokk ci njaboot goo xam ni bare na lu Sëñ Tuubaa wane ci digganteem ak alxuraan, ay jàppandal yoo xam ni say maam bokk nañu ci ña réaliser loolu. Loolu itam ñu yëkkatee ko jataay bi, incha Allah.
Waaw, jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir, jërëjëf. Waaw, loolu nga wax léegi de moom dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Ndax téere bi moom liggéey ci doon sëkk, waaye ku tedd kooku liggéey loolu ci rek beneen cër la. Ndax cër bi ko borom bi tabaaraka taala jox. Waaw, loolu damay mooy bind gi. Bind gi ñu doon wax sànq, bind lu na ko bind lu nekk. Bind lu na ko ci 3 fan na ko suñ moom la Dagana waxee. Am ne dafa Ci weeru koor, 27 fan ci weeru baraxlu la ŋàbbu kayit, nee na di ko say-sayee ne leen ndax li xam ngeen lu ma ci namm.
ci weeru koor.
Nee ñu ne ko fas ko yéene Mbàkke, fas ko yéene, maanaam loo ko ci loo ci mën a namm rek fas ko yéene, fas nañ ko yéene. Mooy dama bëgg teel 2 fan ci weeru baraxlu, ñu ne ko 27, dama bëgg bu ñu taafeera weeru koor ngir jox ma sama kaamil.
Waaw.
Ñu séddoo ko, ku nekk dem, ñu taafeeru weeru koor, ñu jébal ko kaamilam ci amul paas bu widd, amul xët bu vierge.
Est-ce que Est-ce que Loolu rek doy na kéemaan.
Loolu paas bu vierge amul. Loolu du li Leneen la mooy bind lu gi mu ko wax, loolu nga junj léegi. Bind lu ko ci benn fan. Danay woon 40 góor yoo xam ne kenn sëpp ko ci kër, bokk wenn askan, laa soxla ñu bindal ma ab kaamil, kaamilum njàng ci benn bis.
Ci
Loolu nga wax léegi, wa maa bi ni'mati rabbika fa haddis. Sëñ ma Fari Njaay mu jur sëriñ Cheikh Lini sama baay ci la bokkoon. Yàlla dogal ci askan woo, suñu askan woo la ko feeñee, la ko amee. Ñu bindal ko kaamil boo xam ne lépp ci bis bi la sotti, lépp lépp kaamil ci bis bi la sotti. Loolu Rabitatul Madaris Quran yi def nañ ko fii, Hizbut Tarqiyyah def nañ ko. Ca at mu ne mën nañu ko def, bu ñu ko organisé woon mën nañu ko def ay kaamil, ay kaamil.
Ba 28 turandoo Maam Jaara yi def nañ ko ca programme.
Laa moom naa ne 28 kaamil fii nii, bu ñu neexoon, bu ñu ko organisé woon, màggal gu ne mën nañoo def bind 28 kaamil yoo xam ne ci benn bis lay doon.
Wallaahi.
Benn bis lay doon.
Benn bis.
Mën naa nekk baax a baax a baax. Bu ñu defee liggéey bi mën naa nekk. Loolu xam nañ ko baax a baax.
Est-ce que
Loolu cër bu ko Yàlla joxe ci alxuraan. Ndax lii sëñ Ablaye doon wax léegi, nga xam ne ndeysaan buy dul téere bi, war ma ji mu ko jox, cër bi mu ko jox, màggaay gi mu ko jox, dara gi mu ko jox, wàccuwaay bi mu ko jox, da nga yëg ne kii lii rek la ci mën a am.
Wallaahi.
Lii rek la ci mën a am. Waa ne moom nee na ko lépp lu nit di tudd ci aw làmmiñ, lu nit di tudd ci aw làmmiñ rek, maanaam lu nit di jàng alxuraan ci gën. Lu mat a bàyyi xel. Xasida gi mu doon jàng gis ko loolu wax, lépp lu nit di jàng alxuraan ci gën.
Wallaahi.
Moo tax wax ne bu dee jàpp nga ne, maanaam ci misaal, bu dee ab jàng xas, ñun jàng xasida yi, ñun murid yëpp, boo jàppee ne léegi man jàng xasida moo gën a mag jàng alxuraan, da ngay weddi Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ngay weddi. Li ngay xasida gi ngay jàng daf lay weddi. Daf lay weddi. Lu mat a bàyyi xel. Lu ñuy jàng alxuraan, alxuraan ci gën.
Te it ndigalam mooy, te ndigalam mooy kullu muridin Tilaawatan li xayri zikrin xadrusin.
alxuraan ci gën a di yàlla du fal judim la wax. Maanaam loolu am murid bu nekk war na ci bàyyi xel. Loolu la digal murid bu nekk. Mooy nga saxoo di ko jàng. Bu ko jàng tey, bu subaa nga bàyyi.
Wallaahi.
Bu jàng tey, bu subaa nga bàyyi. Kon ku nekk war na ci góorgóorlu. Bu dee sëñ bi bëgg sa bëgg sëñ bi, kum nekk dëgg ci yow, da nga bëgg alxuraan.
Dëgg la, wallaahi.
Da nga bëgg alxuraan karim, ndax sëñ bi ko bëggoon ba amu ci sago.
Bëgg-bëggam la lool.
Amu doon sago ci alxuraan, amu ci woon sago, amu doon sago ci alxuraan.
Wal hadis.
Wal xadis wal adab, laa jamaa fiddatin wala jamaa.
Wallaahi, wallaahi.
Moom dundam gépp loolu ko fa bàyyi woon. Dundam gépp loolu ci la nekkoon. Muy luy wane alxuraan, luy tasaare alxuraan, luy dundal alxuraan, lu tax nit ñi jikkoo alxuraan. Dundam gépp ci la nekkoon. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Bu ñu doon wax ci xasida ni nga ko waxee léegi, comme waxtu bi dafa jeex. Moo tax, waaye bu ñu ci doon wax ci barab yu faccantikoo. Barab yu faccantikoo.
Boo jëlee xasida gu mel na minal xaq jaal xaq lil xaq fii kitaabun bihi
bi xaqin mubinin laa yu'aanihi narju. Narju min Allahi rahmatan wa narju bihi dunya wa uxraa minal karbi. Xoolal ñaar am looy xëcc, loo bëgg di wax yóotu ak looy moytu Lépp téere bee ci ay.
loo bëgg jañ. Est-ce que
Lépp téere bee ci ay. Dem noonu ne woon na bihi uwaali wa bi uaadi, ku may bëgg ci laa lay bëgge. Ngir jàpp ko jàpp, waaye ku may bañ ci laa lay bañ.
Wallaahi.
Am na mbokk muy wax Serigne Diop mu hafidahullah wa raahu al imam ca Kaolack. Dagale na ci abyaat yi sëñ bi wax ci alquran ak nu mu ko mën a tudde rek. Ad-dikrul hakim, alquranul karim, tanzil, lu tur wu ci mën a ñëw ci bayit sëñ Tuubaa dagale na ko, toll ni ab kaamil. Toll ni ab kaamil yoo xam ne bayit yëpp ci alquran la sëñ bi wax.
La ilaha illallah.
Bayit yëpp laa ak xasida gu mën a nekk rek mu dagale ko ba mu toll ni ab kaamil.
Est-ce que, est-ce que
Liggéey bu am solo. Maanaam moom kon nu ne waxee na ko, waaye yëmut ci wax ko, da koo dund.
Wallaahi.
Da koo dund. Da koo dund waxtu nekk.
Wallaahi.
Ba amoon cër boo xam ne kenn mus ko ci am.
Déedéet.
Xamuñ ko ci am bokk. Loolu suñu laa doon wax, ki nga xam ne jébbaloon na ko ab kaamil, Sëñ Tuubaa ne ko sallallahu su kaamil woon loolu. Waaye fa fariqan kazzabtum ba ci surat Baqara moom nga fàtte sax Bañ ko ubbee ne wallaahi lazim, bañ ko ubbee noonu la demee.
ba suuratu Baqara rek. Wallaahi.
Mooy amoon na ci ab cër bu Bu jéggi
Wallaahi, wallaahi. da ngay teg kaamil rek sa dënn.
Mu wax ko
lu sadda sax bu ci manqué mu wax la.
Wax ko. Loolu ab cër la. Waaye nag da ko kaññee de. Da ko kaññee, da ko ñaq.
Da ko la sëñ Fall waxoon rek de.
Ala kaddin bada lii xabla an ara ridam mu abada.
Wallaahi.
Ay sama ngërëm lu rëy lii ngeen ni coow, ay ba mu ci daan jot. Waaye leen xamal ne ay ba mu ci daan jot.
Wallaahi.
Wallaahi lii ñu tax a daje fii sëñ bi, tukki bii.
Wallaahi.
Ak la mu làmboo lépp. Métti na métti waa oo xam ne
Dégg naa sa turandoo bi, Cheikh Momad Fadal, bi nga xamee ni kaamilam yu yéeme yooyu, am na ci benn boo xam ne wax nañ ni am na mbokk mu ni que sëñ bi kanaa kaamil bi de xanaa xar baax la. Sëñ Fall ni ko déedéet, xaw a dee rek.
Xaw a dee rek.
Waaw, xaw a dee wett rek.
Da ci daan teg, da ci daan li naan ilzam maa laa yalzam la daan def ci kaamil. Maanaam am na kaamil bu mu bind boo xam ne nee nañ boobu 28 la am. Page bu ne 28 la.
Ci
Kayit yëpp nekk 28.
Est-ce que, est-ce que
Noonu la kaamil tuddee.
Macha Allah.
Waaye boo xoolee ni mu daan sonne moom it ci décorer alxuraan ji, ci tubarkàlla, da nga yëg ne du woon ak jot.
Waaye warmaal téere bi moo ko waraloon. Maanaam attiré nit ñi ci téere bi. Dessin yooyu mu daan def, nga xam ne bi daat baadi suwar, lu mel ni surtout Baqara, lu mel ni Alif Lam Mim Saad, lu mel ni Kaafaya, lu mel ni Yaasin wal Qur'aan Hakim. Maanaam ni mu ci daan sonne, daf daan am lu mu ciy liggéey. Liggéey moom mooy nga xam cër bi ñu war a jox alxuraan, mu attiré la ci. Nga xam ne lii daal du lu simple. Loolu la jublu woon. Yàlla leen Yàlla fayal. Wax dëgg Yàlla, njabootam yëpp ci loolu lañ nekkoon.
Amiin, amiin.
Ci lañ leen yar, xamuñ lu may alxuraan. Koo ci mas a gis, alxuraan ay wéttalam, muy góor ñi muy jigéen ñi. Koo ci mas a gis, alxuraan moom mooy wéttalam, mooy àndandoom, mooy ab xaritam, mooy léppam. Loolu moom mooy li am, sëñ Abdou Khadir.
Yëpp jërëjëf, jërëjëf sëñ Alaaji, sëñ Ablaye. Kon yéen kàddu mel na ni xam naa ni gars yi doyaluñu sax, waaye comme que incha Allah suba war nañ ci nekkaat, te suba ci timis incha Allah la màggal gi di tàmbali, ndax mooy guddi alxames gi, te màggal gi mooy alxames, te bëgg nañu mu gën a yaatu li. Kon xam naa rek dañuy bëgg rek techniciens yi ñi nekk fii ak ña ca Ndakaaru mën a dallu tuuti waajaat bu subaa. Waaye kon mën naa ànd ak yéen ba fajar, ba salaatu xayru mina nawmi. Wallaahi Yàlla xam na ko, te it gëm nañ ni ñi nuy seetaan pare nañu pour ànd ak ñun ci loolu. Waaye nag des na 2 fan ci màggal gi wala ñaari guddi incha Allah. Kon ñu fas ko yéen a àndaat. Kàddu yi ngay tàggatoowee.
Jërëjëf.
Di la santaat bu baax, di la gërëm, di fàttali rek mbokku taalibe yi ak ñi nuy seetaan ñëpp, mbokku jullit yi, am nañu tawféexu jàkkaarloog jëmm joo xam ne lii mu ñu defal tey jii ci guddi doon na ko defal ay doomu Sëñ Tuubaa. Waaw, mën nañ ci tudd Sëriñ Saaliw, wallaay ba mbubbu boppam sax jox na ko moom mii. Waaw, fekke naa ko. Mën nañ ci tudd Cheikh Abou Madiana Chouaïbou, ba guddi gi muy mujj ci kaw suuf, sëñ Ablaye Seck mi mooy jàng. Moom mi ngi jàng te xamul ni sax sëñ bi liggéeyam mat na. Waaw, weeru koor fii ci këram gii. Bu dee Cheikh Momadou Mourtada nag moom dama ci mën a nettali yu baree bare. Waaw, am na ci yoo xam ne sax at mu nekk dama ko naan du ma ko nettali ndax daa xorom ba mu ëpp digganteem ak góor Yàlla Cheikh Momadou Mourtada. Waaw, ay yooni yoon sëñ bi taamoon ñàngam lool. Daaj bi mu daaj léegi jës bu bi, maa ngi fàttaliku at min ko jëkkee woo Italie mu màggale fa. Nit ñi dañ ni daal Italie na mu neexee, sëñ Ablaye Seck dem màggal rek dellu si. Gàmmu gi daal bu nu yeboo wut beneen jànkat, waaye xam naa du ñëw. At moom itam man maam pas-pasu ni ren moom balaa may dem Touba ak Njaareem danaa dem Bambey barkeelu ci gàmmu góor Yàlla Cheikh Mamadou Mourtada, sogaa ñëw Njaareem jeexale si Touba. Fi may yegsee rek yàggul tuuti rek sëñ Ablaye moom it daal di gaare. Ma ne ko ah yow de bett nga ma tey, ñoo duggandoo keroog ci Cheikh Mamadou Mourtada. Ma ne ko waaw, boobu la génne lillahi rabbi lazi bi wallahi xajjaadi lii bil hudaa bi mu neex lool. Sëñ bi ni que kaset boobu wàccul oto bi, saa suñ duggee ci fas rek moom moo ciy jib. Loolu ak tawféex la gu mu am ci njabootu sëñ Touba gi. Kon sëñ Ablaye nga tàggatoo, xam naa ni dafa xat ndax Daaru Salaam ngay jóge, waaye kon dama naan guddi màggal gi nga dellu siwaat.
Wallaay wallaay, sëñ Jili, suñu xol set na lool. Sëñ El Hadj Ndiaye Cheikh Ndindi moom it gën noonu bég lool, tubaarkallah.
Wallaahi wallaahi.
Leeral yi am na solo lool. Tubaarkallah. Kon yàlla na suñu borom barkeel kàddu gi rek, sàmm la.
Amiin.
Di sant bu baax njabootu Cheikh Souhaïbou. Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo nekk ci bopp ba.
Wallaahi.
Souhaïbou yàlla na ko suñu borom gën ni ko fee bàyyil mu gën a wér.
Amiin amiin.
Barkeel Serigne Touba.
Amiin.
Ak rakkam yëpp. Di nuyu sunu jëwriñ sëñ Amsatu mi nga xam ne moom mooy suñu jëwriñ ci xasida yi.
Wallaahi wallaahi.
Sëñ Muntaxa ko teg suñ kanam.
Wallaahi.
Mate ko teg sëkk, muy sunu wëllëre wu yàgg nag maa ngi moom.
Mu mat ko sëkk wallaay.
Bu baax a baax.
Ngeen nekk doon ca daara ja diggante kër sëñ Souhaïbou ak sëñ Abibu.
Ok.
Wallaahi.
Di nuyu nag njabootu sëñ bi Mbàkke. Sëñ bi moom njàng mi moo ko def ci man.
Ndeysaan.
Mas naa am na bis sëñ Saliou ma dem di ko jàngal. Mu woo ma ngir ma jàngal ko ba ma noppee mu ne xanaa njaareem de bokk na say jaar-jaar. Man ko kër sëñ Abibu laa yor, mu ne foofu kay mooy njaareem.
Ndeysaan.
Alaaji mas naa ko nuyu, mas naa ko nettali sëñ bi, waaye daa biig lool ndeysaan.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Loolu tawfeex ju rëy la. Kon nag ñu ngi koy nuyu bu baax.
Wallaay.
Sëñ Cheikhouna mi nekk ci bopp bi.
Wallaay, ak ñoom sëñ Bass ak ñëpp wallaay.
Sunu war sunu sëriñ, sunu xarit. Moom it tubaarkàlla barki dem def naa fa mu yëkkati lu am solo jox ma.
Wallaay ndeysaan.
Xeeti ceeb ak ceeb ak saaki ceeb ak saaki dugub yu bari.
Wallaay wallaay.
Loolu tubaarkàlla.
Géyeen naa ngi lay dégg de.
Ñu ngi koy sant bu baax.
Est-ce que
Di nuyu ñëpp. Di nuyu bu baax it sunu doom sëriñ Xaadim Ñang, ndax lii ñu sol moo nu ko sol, moo nu ko jox.
Macha Allah, rafet na lool.
Baax.
Rafet na lool.
Yàlla na sunu borom def mu sut waajuram aw fan.
Amin amin.
Bu baax a baax.
Di nuyu wëllëre yëpp rek. Soxna Yaasin Sëy, ñu ngi koy siyaare bu baax, moom borom këram daa doon sama wëllëre. Wàcc na liggéey bu yàgg. Waaye ñu dénkaat ko wëllëreem sëriñ ma Ibra, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Di siyaare soxna Adel, moom ñëpp. Samay soxna ñu ngi leen siyaar. Ñaanal suma ñaar wu jur njëggal ak yërmande.
Wallaay.
Ñu ngi leen di ñaanal baax suñu borom.
Wallaay.
Teeru leen ci yërmande.
Ñu ngi fàttali ko sa nijaay Alaaji Mooda ndeysaan.
Alaaji Mooda Seck moom it tubaarkalla.
Ku bëggoon góor yàlla Cheikh Mourtala.
Moom am na bis sëñ Mourtala ñu woo ma xaaju guddi. Ma ne ki may woo ndëgëri si moom mbaa jàmm la, ba ma demee mu ne wuy ko, mu ne man la sëñ nijaay Moodu. Sëñ Mourtala ma nga ca Gabon, moo ma woo léegi téléphone ni ne nan la waajal suba nga fekk.
Nga ñëw fekk Gabon, waaw.
Waaw, Loolu bokk na ci li ma gën a marqué sama Mbégte mu réy ngi noonu.
ak ñoom sëñ Samba yeeg. neex wa, wallaay wallaay. Wallaay wallaay.
Waa kër sëñ Tuubaa yàlla defal na ma ci tawfeex.
Wallaay wallaay.
Sëñ Saliou moom waxal na ma ko boppam ni ma sëñ borom defal na tawfeex ci sëñ son bi.
Wallaay.
Yàggoon na ko bëgg, amul woon jotug déglu gi ak ki ko defal ne ko bëgg. Teg ci ne ma boo fii damaa bëgg boo fii ñëw nga bañ maa bett, ma yëg ne yaa ngi ñëw. Waaye loolu moom tontuwuma ko, damaa xam ne loolu moom tuut naa ci loolu. Waaye xasida yi sëñ bi moom lu doy waar la fi.
Wallaahi wallaahi.
Lu yéeme la rek. Te loo gën a dund di gën a jëm ak di gis, di gën a gis kiimaan.
Wallaahi, njëriñu xasida yi.
Loolu moom xam naa ko sama jëm.
Jërëjëf.
Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom.
Jërëjëf Seck.
Gën ñoo gën fee bàyyi Cheikh Mamadou Mountakha rek.
Amiin.
Moom it soññi waat na ñëpp, dajji waat na ñëpp.
Wallaahi.
Ci xasida yi. Ak
alxuraan geeg lépp rek.
Alxuraan yëpp ñëpp, alxuraan ji moom la jiital.
Zikrulaa beeg. Sëñ Mountakha daal moom dafay yeesalaat lépp rek.
Moom la jiital. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp rek. Wax dëgg yàlla daal suñu xol sedd na ci jataay bi.
Jërëjëf.
Ndax toog di leen di seetaan rek moom doy na lu sëkk, xanaa lii sag baax la rek.
Jataay bi daal jàpp que ni que mooy sa rendez-vous.
Wallaay wallaay.
Bu nu amoon li ñu gënal guddi màggal gi lay doon, waaye nag Daaru Salaam te da ngay màggal. Waaye daal bu màggal gi desatee 2 fan, xamal ni moom mooy sa rendez-vous, mooy sa contrat ak Futurs Médias.
Alhamdulilah.
Wallaay, jërëjëf Seck.
Ndax yàlla ñu ngi nuyu bu baax nag waa daayira Nooru Daarayni bu Faas.
Wallaay.
Sama nijaay, sama kër nijaay Moussa Thiam, soxna Jaal Thiam jiite ko, soxna Baara Thiam.
Ñooñu samay sang la
Siraatal mustaqim ak soppe yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Jërëjëf.
Sant nan bu baax a baax, sant nan baax waa Amérique, waa Italie.
Wallaay.
Ñoom Sëriñ Mass Thiam.
Wallaay wallaay.
Wax dëgg yàlla yàgg naa leen jàng magal Touba. Ñoom it sëñ
Wallaay, màggalu Toscana ay ati at, wallaay.
Waa daayira Toscana yëpp ñu ngi leen di siyaare.
Jërëjëf.
Ak waa Amérique, sunu waa kër Alaaji Dut Seck sama nijaay. Alaaji Habib Seck. Soxna Maam Jaara, sëñ Xaadim, ñoom ñëpp, sëñ Aliou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare.
Sama sang yu baax yooyu.
Waaw, ñu ngi suñu sang.
Rawatina nag ajaata. Waaye ñoom pëleek ay ñoom kiiw ak yooyu daal moom ajaata daal moo leen mën. Waaw, sama doomu nijaay yooyu ca Washington.
Ñoom nag jàmbaar la.
Waaw, ak ñoom Omar ak ñoom ñëpp rek.
Maa ngi nuyu sama rakk ji nekk Gabon, Sëriñ Ndiaye Seck. Ñoo bokk ndey ak baay, maa ngi Gabon, ñu ngi koy siyaare bu baax.
Ndeysaan.
Di nuyu sunu li nu bokkal daal famille bépp rek. Sëñ Mamadou Kassé ñu ngi koy nuyu moom it, sunu doomu ndey la, sama rakk.
Jërëjëf.
Mooy directeur SICAP. Sama rakk la, ñoo bokk ndey.
Wallaay.
Ak Mamour Sare.
Waaw, barki démb rek ndeysaan fii ci biir kër Sëñ Tuubaa gi. Ma manqué naan li ñu bokk de mënuma ko lijjanti. Waaye nag ñu ngi lay ñaanal ci sa liggéey bu baax a baax. Wallaay, mu siyaare si woon sëñ Muntaxa ak Cheikh Modou Bachir. Jërëjëf sëñ Ablaye.
Jërëjëf jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Alaaji, yan kàddu ngay tàggatoowe? Xam naa gën a soññewaat itam ci concours yi.
Waaw.
Xale yi gën a takkuwaat. Ndax mbind mi ñu ngi inscrire.
Waaw, mbind yi tàmbali.
Waaw, njàng mi itam, concours Sénico bi itam ñu ngi ci inscription yi.
Mbind mi tàmbali.
Kon képp koo xam ne bëgg nga ci bokk, da ngay jëkk nekk ci daara. Bokk ci daara ba noppi mën a inscrire, mën a bokk ci concours yi incha allah.
Macha allah. Loolu moom ab soññe bu am solo la, moom lañ naroon tëjee it. Muy concours yi. Ni ñu ko waxee léegi. Ñi koy def jublu ci ak jaamu yàlla.
Wallaahi.
Jublu ci ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam borom bi da ko waxoon ne ko wa innahu la dhikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusalun. Ku nekk war na am wet goo ci liggéeyee.
Dëgg la.
Ku nekk ak wet ga nga mane. Ñoom wet gi nga xam ne mane nañ ko, muy sëñ Ablaye Dia ak Alaaji Sëriñ Seck.
Wallaay.
Yàlla na yàlla sàmm ak mboolem ñi leen di jàppale.
Jàmbaar la.
Ak équipe yi, ku nekk ci ñoom équipe lay jàppale.
Ak sëñ Jili Ñang mi tàmbalee concours international bërki démb, waaw.
Di lu am solo. Concours yi day soññi jàngkat yi.
Day soññi, wallaay.
Di soññi jàngkat yi, di soññi jàngalekat yi. Di dolli xemmemteef ci téere bi. Du ma ne di dolli valeur téere bi. Ndax dama koy faral di wax ne bu ñu doon def milliard, junni milliard, du tax mu dolli valeur alxuraan. Alxuraan mooy valeur sa alal ji.
Dëgg la.
Alal ji ñu ci def, lu ñu ko ci def lu mu bari bari, duñ dolli alxuraan valeur. Alxuraan moom fa mu jugee. Min ladun hakiimin aliim.
Wallaay wallaay.
Maanaam moom mooy topp bi.
Wallaay.
Amul lu ni gën a lu ni màgge.
Dëgg la, wallaay.
Yaa ci yëkkati koo kañ. Yaa ci
yëkkati ko, def sa alal, yaa ci yëkkati ko, sa alal moo ci dolli ko.
Wallaay, wallaay.
Wa maa anfaqtum min shay fa huwa yuxlifuhu la Yàlla.
Wallaay,
te képp ku ci def da nga yëg ne def nga ci.
Dëgg la.
Ku ci def jël na la Yàlla dencal ci ab yool, waaye zahir si képp da nga yëg ne biñ ci def wut naa ba nga ci defut. Loolu ñëpp xam nañ.
Dëgg la.
Loolu nag la ci tege moom mooy ñaanal leen Yàlla nangu. Nangu ko baax a baax. Di soññi kon suñu mbokk sëriñ daar yëpp, mbokk dong daar yëpp. Ñaari concours yëpp ubbi nañ seeni inscription. Ñu bàyyi ci xel baax a baax. Képp koo xam ne yitte woon na ko, mbokk yu bari boo leen contacter incha Allah taala, dana la jox orientation yi ba fi nga war a bindoo nga mën fa bindoo. Di ñaan Yàlla ñu fekk at yu bare bare.
Bu dee bind bi moom amul limite d'âge, yaakaar naa ni. Bind mi.
Waaw.
Bu dee concours Sénico bi moom, boo amee 28, bu ko weesoo rek.
18 wala ñaar
18, waaw, 18, 18 ans.
Waaw.
Waaw.
Mbind mi damay Ñi ngi ci doon wax nag, ndax dina am âge wala déet, damaa teewlu fii, damay bañ a
Bind mi moom yaakaar naa ne ëpp na lool. Waaye ëpp na loolu, ëpp na 18 ans.
Nekk. Waaye alaa kulli xaal, ñaar yëpp tàmbali na, ku jokkoo daan la jox orientation yi yëpp incha Allah. Fii nii même yaatal mi Alxuraan rek def nañ ay brochure yu am solo yoo xam ne ci français ak ci arabe, tënk concours bi ni mu tëddee. Tasaare nañ ko ci
Te mi ngi ci internet, mi ngi ci réseaux sociaux yi, waaw.
Tasaare nañ ko it ci dal yi. Macha Allah, pour gan ñëpp jot ci. Ñi nga xam ne sëñ Lamine Thiam noonu la defoon concours ci concours jaay satu Sénico. Téere bu am solo boobu nga xam ne moom def na ko ci
Macha Allah, sëñ Lamine Thiam, waaw, bu Kaolack, macha
loolu am solo la. Yooyu yëpp ay mbir lay wane yoo xam ne day tax nit ñi gën a xemmem daal téere bi.
Dëgg la.
Li ñuy jeexal nag moo di ñaan borom bi tabaaraka wa taala, lépp lu ñuy wax ak lu ñuy yëngu, Yàlla jëm Yàlla rek tax.
Amiin, amiin.
Ci Yàlla ngeen ko Yàlla nangul.
Amiin, amiin, amiin.
Sunu jotaay yi ñu fi jotaayu, su mboolem noox gu ñu fi nooy, Yàlla na ko Yàlla gërëm.
Amiin.
Ñu barakat Cheikh Naan Xadim radiyallahu anhu.
Amiin, amiin.
Ñu fekke màggal gi ca fekk ko at yu baree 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 bare.
Amiin.
Yàlla yàggal fi Sëriñ Muntaxa, yàggal fi njaboot Cheikh Xadim, yàggal fi jullit ñëpp.
Amiin.
Waaye màggal gi nga xam ne moom la ñu màggal, Yàlla nañ ko defee ni ko borom bëggee woon. Ci lépp Yàlla na ko Yàlla gërëm. Ndax dana woon sant Yàlla la def. Ci cant Yàlla gi xeeb na ci boppam, ndax li ko ci Yàlla defal ëpp na ci moom. Mu bëgg képp ko ci koo xam ne mbégam sa mbég la, nga ñëw jàppale ko ci cant gi. Muy sant la ko suñu borom tabaaraka wa taala. Ñoo ngi jégalu sëñ Abdou Khadre, di la sant baax a baax nag, wax dëgg Yàlla. Di sant waa télé bi yëpp, waaye nag particulièrement yow, ndax Ndax waaw, ndax li ma la waxoon ci tàmbali bi rek, am na yoo xam ne ku la ubbil buntu yiw yenn yi, dalaa yéene lu baax rek.
ñoo bokk liggéey. Dëgg la,
Saa boo duggee Touba rek, bi ñuy woo ñëwaguñ.
Dëgg la, wallaay, wallaay, bi ñu ciy wax booba yaa ngi Amérique, waaw.
Booba Waaw, nga daal di yittewoo lool ne suñu jotaay ya.
yaa ngi États-Unis, wallaay.
Bi mu ñëwee it fa saasa nga daal di ne ma ñëw nga, ma ne waaw, nga ne ma kon nañ daal di def suñu jotaay bi. Xamit xam na it mënees naa waxee faneen ak faneen, waaye xam li ñuy jéem a bëgg ci téere bi, di ci jéem a góorgóorlu, téere bi moom bëgg nañ ko ala ko téere bi moom suñu borom xam na ne bëgg nañ ko tabaaraka wa taala, moom mi xam ne ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu maa taksibuun, xam na ku ci liggéey bëgg naa la.
Dëgg la.
Maanaam ku lu waay def, maanaam kuy def ci Alxuraan rek fii ne bëgg naa la. Maanaam kuy def ci Alxuraan dama la ñaanal, ma xam laa ma ñàkk laa xam. Damay ci faral tudd mbokk mu ñoo Abdou Aziz Sëñ Abdou Aziz Sylla.
Bëgg nañ di ci liggéey lool. Waaw.
Maanaam xam ma ko, moo gisoon xam ma daa xees, xam ma daa ñuul, xam ma daa gàtt, xam ma daa njool.
Waaye
bëgg def kokki liggéeyam liggéey ci laa ko bëggee. Ala kulli xaal, man kuy liggéey ci Alxuraan nag, kuy def ci Alxuraan rek bëgg naa Mboolem ñuy liggéey ci Alxuraan nag, Yàlla na Yàlla bari seen i kem ca yokk seen wërsëg, doon leen tawfiq, ca bañ cee gis seen bopp, ci Yàlla gërëm lépp.
la. Xam-xam loolu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Cheikh Sadibou Touré, walaay fan yii yëpp ñu ngi koy rendre hommage, ñu ngi koy ñaanal itam, xam na ni moom it sa wóllëre la woon lool. Jamono yi yëpp ñu ngi koy ñaanal. Xam naa ni dana bokk ci ñi ñuy gën a wéetal ci yor-yoru màggal gi, ndax ay at a ngi nii yor-yoru màggal day ñëw di ko defandoo ñun fii.
War ngeen ko génne sax ci nit ñi gisaat ko ci émission yi nii rek, nga xam ne kii mooy sëñ
Ñi ngi koy génne fan yëpp, ñi ngi koy génne ci télé bi. Ba mu noppaloo ba léegi ñi ngi koy génne ci télé bi. Wallaay, ba ci jataayam fee sëñ Demba Ndaw toll daaw rek ñi koy génne ci télé bi. Te xam naa ni incha Allah daan koy yeesalaat bu baax. Ku baax la woon, bëggoon xasida yi lool. Ñu bokkoon sëriñ. Taxawaay bi ci waroon sëñ Cheikh mu sëñ Abdou Khadir itam lépp lépp matal na ko ba jébbal ko sëñ Touba.
Bëggoon sëñ bi lool, bëggoon sëñ bi, jàmbaar woon ci lool.
Wallaay, jàmbaar la woon lool, waaw.
Sëñ Baye Aliou Samb ñu ngi koy jaale mbokkam sëñ Mbacke Samb Baye doom, ñoom ñëpp, sëñ Xaadim.
Yàlla na leen Yàlla
ñu ngi ñaanal jullit yëpp ñu jiitu, suñu borom teeru leen ci yërmande rek.
Yàlla na leen Yàlla yërëm Waaw, imam Alioune Badara Ndaw itam moom it ñaan sunu borom moom it wanale kaak sallallahu alayhi wa sallam mi mu doon liggéeyal ci alxuraanul karim ak di ubbi boppu jullit yi, moom it liggéey liggéey bu màgg a màgg.
ci barkeb Sëriñ Touba.
Yàlla na ko sunu borom dolli yërmande, dolli ko tawfeex.
Sëñ ji xam naa Bu ñu tëjit faaw ñu ñaanal sëriñ Xabaan Cheikh Amadou Fadil.
Wallaay, wallaay.
Ñaanal ko, am na yéene lool.
Lool.
Bëggoon nañ ko wax ci biir jataay bi, waaye noonu nañ ko mujjee. Ñaanal ko Yàlla defal ko tawfeex ba li mu yéene sotti, sëriñ Xabaan sëriñ Fadil mi sëriñ Muntaxa dénk lépp lu jëm ci daara yi.
Na ci yéene lool.
Wallaahi.
Am na ci yéene lool.
Taxawaay taxaw na ci taxawaay bu am solo itam.
ñu jaxasoo moom xam Am na ci yéene lool.
Wallaahi.
Yàlla na Yàlla mot li yéeneem.
Jërëjëf.
Ci Yàlla dolli yërmande ak leer.
Jërëjëf.
Te sunu sang ba, sunu soppe ba, Sëriñ Mamadou Cheikh Amadou Fall.
Wala amin waay, amin amin. Jërëjëf, jërëjëf. Ñi doon seetaan ñëpp, rawaate na sunu xarit, sunu kóllëre di Serigne Birima Ndiaye, ngeen ràññee ko ci télévision bi, moom it di Baye Fall boo xam ni waa kër sëñ Chérif Assane Fall naaru Kawsara, am taxawaay bu ràññeeku, moom it def fi bërëb boo xam ni ñii ñëpp ñu ci bare day sàkku ma kay ma leen di woo ñuy ñëw di màggal ci këram. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax. Ku nangoo sonn ci biir Sëñ Tuubaa bii la, Birima Ndiaye, ñu ngi koy sant bu baax. Di sant itam Baye Souley Diagne, moom it at mu nekk da fa ma toog rek lan may woo ni ma sa mbubu màggal ak li ngay màggale. Baye Souley Diagne, sunu waa ji Amadou Diagne, moom it Fojeka, at mu nekk yoor yooru màggal gi li may sol daf ma naan maa la koy jox, te moom fi mu tolloog man rek doy na. Bërki démb ci mujj bi ma demee teewal sëñ Ablaye Dia Xaadimul Xuraan, teewale ko ci màggalu Grand Bassam bi, Yàlla dogal mu nekk fa mission, waaye hôtel ba mu nekk daf ma ni bàyyil hôtel boobu la gaa yi jëlal, ñëw sama hôtel bii, ndax yow bu ma nekkee ci réew réew mu ma mën a nekk, boo fa nekkee maag yow a war a nekk. Nga xam ni fee ñu ma jëlaloon, Cheikh Abdou nee na ma sa néeg yi dañ koy fay nan ko fan yi nga fa war a nekk yëpp, waaye Amadou daf ma ni man ngay nekkal. Kon kooku noonu la ñu demee, di ko sant bu baax a baax. Waaw, di sant sëñ Dan mu sëñ Cheikh Assou Faye, moom it di ko ziyaare bu baax a baax, moom it ni ma faaw danaa la solal ci màggalu ren gii. Pape Mor Lissa Ndiaye, moom it moom miraaran tabaskeek koreek màggal ak lu dul loolu sax, saa su nekk rek danaan ma yow saa su nekk dama la war di la wodd, di la jox ay mbubb. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal, di ko sant bu baax ak mbooleem njabootu sëñ Mamad Lissa Ndiaye. Bërki démb rek daje convention Bawol bi moo ko, ndax moom mooy jëwriñ ji ci Mbàkke, moo ko woote woote boo xam ne ànd kaak Pape Fall, sëñ Pape Fall ami boutique, nga xam ne tey jii sëñ Abol Baraka mu Cheikh Mamad Fadal ak sëñ Moutala Juma ña nga yendu ca moom. Ñi ngi koy ndokkeel ci loolu bu baax a baax, di leen ci ziar. Ay ngant moo nu ca tere woon teew. Pape Fall ami boutique, ñi ngi koy sant moom bu baax ak taxawaayam bu baax a baax. Di santaat bu baax Soxna Bali. Soxna Bali, tey jii bi reer bi ñëwee, gaa yëpp dañ ma woo ni ma reer bi fi ñëwati de ba jaawale wuñ ko. Man leen déedéet, jaawaloowul, ndax démb rek wax na ma ko ni ma reer bi kañ nga ko bëgg? Ma ne ko Mbàkke, seetal waxtu wala neexe rek. Sànq biñ koy indi it lan ma woo ni ma indi nañu reer bi. Ñi ngi ñaan mu yàgg ñu fi indil, Yàlla yàggal ko te wéral ko, mu làq ngërëmu Cheikh Muntaxa, làq ngërëmu waajuram Cheikh Abou Madiane Chouaïbou ak waajuram yëpp ak maamam Cheikhul Khadim. Sant soxna maam Xari, moom it mu Cheikh Abou Madiane Chouaïbou, moom it saa yu kër gi ñëwee rek danaan samay gan ngeen, yow ku la fekk si Touba rek ñun ñoo war di ko teral saa su nekk. Soxna maam Marème moom Cheikh Abo Madiane Chouaïbou, moom it di xaadimatul xuraan, am taxawaay bu ràññeeku ci alxuraan. Ren ji moom la ñu décoré ci concours Sénico bi, prix d'encouragement ci daara nin ko defalee woon daaw soxna Musli mu sëñ Modou Moustapha Falilou. Gis ngeen promotion bi génn ren ji, moom it taxawaay bu rafet. Di ndokkeel sëñ Maxtaar mu sëñ Modou Moustapha Falilou, daaraam ji ñoom it promotion bi génn ren alxamis bii la woon, moom it ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen sant. Mëneesul lim ñëpp, xanaa bu subaa rek ñu ñëwaat ci ñeneen. Sëñ Maawo Cissé, ñu ngi lay sant di la gërëm ci taxawaay bi. Alaaji Maawo, di sant sëñ Pape Samba Thiam moom it ci réalisation bi. Alaaji Malick kazalika naka noonu, Anoor Masalik, ñoom sëñ Abdourahmane ci wàllu son bi. Ku dégg niñ doon def bi sëñ Ablaye Seck di jàng, nga xam ni yéene ñi yor son bi yéene la feeñal nañ ci yéene bu baax a baax. Sëñ Demba Ndaw fi mu toll nii dafa mel na caméraman yëpp, ñoom sëñ Mor Xarmaak Alaaji Mbisaan ak ñoom ñëpp bàyyee nanoog Demba yëf yi, te xam naa ne buñ doon toog fii ba suba itam day ànd ak ñun. Sant waa sécurité, ñoom karaak ñëpp rek. Sant ña ca Ndakaaru itam, ñoom Pape Maguette, ñoom it dañ bu ñu fanaanoon fii itam, ñoom it dañuy fanaan pour àddina bi yëpp mën ci jot. Muntagaa lii kazalika naka noonu. Sant leen, gërëm leen, waaye cant gi yëpp nag day dellu ci président Youssou Ndour ak suñu directeur de télévision Alaaji Sidi Mokhtar Ndiaga Ndour, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Zidna yaa fataax kulla yawmin sahadatan wa biya bashir xaw mi. Sëñ Ablaye, xam naa da ngay kiiwe rek yenn xasaayit goo xam ni ñetti way wala yooyu lay wala saana ilaahi ñu tëje ko. Bisimilah, saana ilaahi bil munaajihaati.
سان إلهي بالمناجهات.
Est-ce que
وأبدا أخنى يدي عن هاتي. دل علي العلماء والأولياء من لا يسأل قوتي وحوليا.
Xasidati.
قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام.
Hadiyati.
هديتي مخجلة كل ملك كان مناسيا وأقساه الملك. مها توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله.
Amiin, amiin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin, amiin.